Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadi lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine, di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal bu baax a baax Sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbacké borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux yi ku sol sa daal te lislaam tax laa jóg rek, yal na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barsàq, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Ñi ki noonu di ñaanal bu baax ñi nga xam ne it ñoo tëdd ca hôpital ya, yal na Yàlla wéral leen. Waaye ñoo ngi ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw it, yal na Yàlla génne leen fa ñu nekk ci barke Seexul Xadim. Di siyaare bu baax Sëriñ Mbàkke yu Fay mi nga xam ni mooy borom daara ji, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Ni ki noonu di siyaare bu baax Sëriñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi sunu jëwriñ, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Waaye di siyaare bu baax a baax Sëriñ Alaaji Fay moom it, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Di siyaare mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, di ko tàmbalee ci soxna Ndey Maguette Fall moom Sëriñ Modou Fallou Fall mi nga xam ne mooy ubbi jotaay bi ci suba gi. Di siyaare waa Salimto, di ko tàmbalee ci sëñ Mama Moussa, sëñ Moustapha Dieng borom xam-xam, sëñ Maam Cheikh dalu dongo yi, ak seen jigéenu bopp boobu soxna Cabandooy moom Sëriñ Abdul Karim Mbacké, ak soxna Fat Samb moom Sëriñ Baara. Waaye di beral siyaar bu baax waa xidmatu Cheikhul Khadim, di ko tàmbalee ci tey nag ñi ngi feggool ak Sëriñ Cheikh Sey moom Sëriñ Cheikh Tedd Jenn moom Sëriñ Naar Jenn, mu wuutu fi Sëriñ Mbay Mbàkke Ñang. Ñoo ngi koy siyaara bu baax a baax a baax. Di siyaara bu baax Sëriñ Abdou Lahad Diop Xabbaan, waaye di siyaara bu baax Sëriñ Bàcc Masamba, di siyaara mboolem auditeur ak auditrice Océan FM yëpp, fu waay mën a ne rek ñoo ngi ñaan Yàlla defal ñëpp jàmm ci barki Sëriñ Touba. Waaye di ndokkeelaat ñëpp ci weer wu tedd wi nga xam ne ci lañ nekk rek, di weeru gàmmu, di weer woo xam ni wax dëgg Yàlla moo gën weer wu dul moom. Kon Yàlla nañ ci Yàlla taas gàmmu, Yàlla may ñu fekke ba nu fekkee ak jàmm gàmmu ga, te lu ñu fa jàmm Yàlla mu nangul nu ko.
di weeru di weer woo xam ni
Waaye it di waajal bu baax a baax a baax ñaari rakk yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa jul woon ca géej ga, muy 21 septembre tombeek alxames jii di ñëw, ñu war koo màggal fii ci jàmmalaay. Ñoo ngi ci ndokkeel mboolem waa kuréel julli géej gi yëpp, sunu yaay soxna Sooda Xumma, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, ak mboolem waa Hizbut Tarqiyyah yëpp nga xam ne ñooy ànd liggéey bi ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Xam naa foofu moom dara du leen fa ump, ndax ñi nga xam ne ñooy suñu reporter yi danañ wàcc ci terrain bi incha allah su boobaa mën leen a bégal bu baax a baax a baax. Sëñ Cheikh, ñoo ngi lay siyaare.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin Wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi dabi ridwaan wa tamkin. Bismillahi rahmaani rahim. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali yaa raja yakuni. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Wa hab liya al ilhaama wal baraa wa asili lisaana wal yaraa. Sabit janaani wa saddit mantiqi waqini laxnan bi i'daami ma xadd kaane wujdaana. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki yi teewlu seen rajo Océan FM 98.7, kàddu gi bàyyi ko fii ci diiwaanu Sodida ci immeuble Baye Alaaji Mbàkkiyu. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay. Tey jiital ci nuyoo bi di ñaanal saahibul fadila wal wasila a Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, xalifatul am li taifatil muridiya. Noo ngi ñaan sunu boroom mu dolli ko kàttan te may ko wér ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp, barke Xaadim Rasul. Di ko ñaanal it mboolem njabootu Sidi Ibrahima Fall gépp te sëñ Amdi Moodu Mbend nekk ca bopp ba. Noo ngi koy siyaar, di ko siyaar ay rakkam yépp ak mboolem taalibe yi Cheikh Ibrahima Fall yépp, waaye nag mboolem yoonu murid yépp. Di siyaare sama buntu ci Seexul Xadim, sëriñ Seex Tedd Jenn, moom sëñ Naar Jenn, moom Seex Mouhamadou Lamine Jenn, moom Seex Issa Jenn. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu yàggal taxawaayam. Di ñaanal sëñ Abdou Latif Jenn mi fi toog jotaayu maam Cheikh Issa, di ñaanal sëñ Sooy mi fi toog jotaayu sëñ Baara, waaye di ñaanal sëñ Sidi Naar mi fi toog jotaayu sëñ Naar Jenn ak mbooleem waa kër Cheikh Issa gépp. Waaye nag di siyaare suñu jëwriñ Baye Alaaji Mbàkke yi, di ko ñaanal jàmm ak tawféex, di ñaanal ak njabootam gépp ak sutura su yaatu, barke Xaadim Rasul. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf.
Di wax ni tawarkàlla jataay bi. Di nuyu sëñ Bay Mbàkke bu baax mi nga xam ni moom la ñu uutu tey ci jataay bi. Di ko ñaanal jàmm ak tawféex. Di nuyu sëñ Abdoulaye Diop Xabbaan. Di nuyu sëñ Bàcc Fay ak mboolem ñi ŋànkoon jataay bu mag bii di Xidmatu Seex Xadim. Waaye di siyaare suñu jëwriñ bopp sëñ Abdoulaye Diop ndongal ndongo yi. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Di ñaar ñaanal bu baax sëñ Ibrahima Diop mi féete ci technique bi. Ak mboolem technicien yu baax yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di siyaar nag waa kër gi yëpp, personnel bi bàyyiwuma kenn. Tàmbale ci ni nga ko waxee soxna Nday Maguette mi ibbi jotaayu rajo bi, ba ci ki koy mujjee tëj, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen baalu àq. Sëñ Cheikh, di nuyu auditeurs yi ak auditrices yi ñuy déglu.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Cheikh Sey Assirou ci nuyoo bu matala boobu. Sëñ Ibrahima, ñoo ngi lay siyaare bu baax, moom sëriñ Mbàkke Madina. Sëñ Masamba it ñoo ngi koy siyaare bu baax, moom amul kaala. Sëñ Masamba moom lañ ko tuddee, waaye yorul kaala, mënta maas.
Kaala.
Ñoo ngi koy siyaare ba kaalawul, waaw, ñoo ngi koy siyaare bu baax. Di siyaare sëñ Souleymane lii moom it nekkal ñu fële, moom it ca xarala beneen bi. Bu ko defee sëñ Cheikh, tey de xam naa am nañu amaat nañ tawféexu mën a laalaat dara ci jës bu bi, ndax keroog yëngal nga studio bi te yëngal nga murit yi, waaye yëngalaale nga sëñ Ablaye. Gis naa mu daanu jël boo xam ne keroog tubarkalla ci jës bu bi. Alxames lañ bëggoon laalaat ci sax, waaye Yàlla def tawféex ba sëñ Mbay tey mu am ngant. Ñu bëgg laalaat dara ci jës bu bi rek. Bu ko defee xam naa deuxième partie lay doon. Ñu mën a luñ ci am rek doyloo ko ba alxames ñu mën koo àggali wala ci yeneen jamono, ndax ñoo ngi fi ba gàmm gi incha Allah. Bu ko defee tey fan nga yemoon ci keroog?
Waaw kay, jërëjëf sëñ Cheikh, macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, noo ngi santaat Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, di dolli ci lañ ko santoon, di julliwaat ci xayrul anbiyaai xayrul awalina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan suñu borom weeru mag wi nga xam ne weeram la, Yàlla nañ ci Yàlla defal ay ngëneel.
Amiin.
Te Yàlla jéggal ñu te may ñu ay xéewal yu bari ci barke weer wi.
Amiin.
Noo ngi bàyyi woon ak yéen ci ixyaau mawlidil bashir yaxmil iyaala wa duyóor fiihi sifaun li sudur li kulli haadin yantimi.
Waaw góor waay.
Daan wax ni yow yenent bi dundal guddi gàmmu. Maanaam dundal guddi gàmmu mooy aar njaboot gi.
Tey da am nga déglukat bu fi ñëw. Daaw ma ko gis waxtu wi sax, waaye gaa mel ni gis naa ko. Saliou Mbacke Kayta bokk ci gone yi nga xam ni ñu lëj la lañ fii ci daara ji. Ñëw na fi, xam naa tey daa bëgg a barkeelu ci jës bu bi.
Sama xarit la nag.
Ah.
Sama xarit la te xam moom mooy sama ménagère.
Moom Saliou Mbacke Kayta.
Waaw.
Fi ne nii ñi may woo ñëpp ngir programme faaw ñu jaar ci moom, ndax fi ne nii moo yor samay bagage.
Waaw, mbaa xaalis bi du jaar ci moom.
Ah, lépp ci moom lay jaar daal, moom daal lépp ci moom lay jaar.
Yaa ngi def erreur nag.
Dama ko wóolu nag.
Te ngaa wóolu Xalil.
Yii Saaliw a gën a wóor Xalil.
Ah.
Saaliw a gën a wóor Xalil.
Bu dee ci tur yi de moom nangu naa, waaye.
Saaliw kay fi ne nii moom tarkal.
Xool ko. Acca baax na.
Mi ngi noonu.
Ñoo ngi ko siyaar bu baax. Daa mel ni ñoom it am na lu ñuy waaj du rëy rëy luy waaj a ñëw, xaw ma nan express.
Ah, en tout cas
Ñoom dañoo garaw nag, ñoom journaliste yi.
Jiitu journaliste rajo bi ñi ngi def ay jéego yu am solo.
Fan yii de ñu ngi may wax loo ay tubaab, man mbaa dañ may bëgg defloo ay journalu tubaab ak yooyu.
Waaw, xam naa nag mënu cee ñàkk ndax.
Fan yii moom ay baatu tubaab yu garaw lañ may wax yoo xam ni sama sàmba yëg nga loolu.
Nit ñi nga xam ne auditeurs yi auditeurs yi diglu.
Waaw.
Maanaam revue de presse bu ñu dégg ci rajo bi fan yi rek man la.
Revue de presse. Waaw, man xam naa journal yi lañ may waajal la ma ndax.
Buñ ci dégg rek mos ñu koo bàyyi, sama fort la, mais ni si nit ñi mos ñu koo xam.
am na ay baat yoo xam ni Revue de presse.
Ah, ay man saa yi fi ni nii.
Mbaa boobu wolof lay doon.
Ah, en tout cas daal lu ñu dégg man a.
Ay ca kon yow Mawlidi Basir.
Ñoom sëñ Salim Mbacke Kayta dañuy amal gàmm fii ci asalem.
Ah, kañ?
Ci jour gàmm, bisu gàmm bi.
Bisu gàmm
ñu ci invité ñëpp. Seen daara bi ndeysaan maa koy waxtaan.
Ah, loolu de dina am solo moom.
Waaw, daaw nag ndeysaan dama faa dem sama yaram daaw, ndax daaw damaa yàq jàng yi.
Ah.
Seex, daaw damaa yàq jàng yi.
Jës bu nga fa waxtaane.
Ah, moom kay fi daaw moom nee na damaa dem rek jàng yi jeex.
Wuyu ma, avance bi dugal nañ ko.
Waaw, moom nee naa la mooy sama kii moom laa yor rek.
Avance bi anoo waxal lu leer, waxu ju ay dinañ koy indi de avance bi. Foofu moom mënoo fa doon manager comme yéen a xewle fi foofu, man mi may manager wuyu ma, mënoo foofu yéen a xewle, mënoo faa doon manager. Waaw, avance bi na ñëw léegi, muy kii naan ay dinañ ko dugal Ibrahima wala. Ok, avance boobu na ñëw ayca.
Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi nuyu di nuyu Baye Ibrahima Thiam.
Waaw.
Baye Ibrahima ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, borom café gu neex gi tabarkàlla.
Wallaay, barke Jar naa ñaanal.
ndeysaan, ku baax, Ku yëg nit. Waaw, ku yëg nit, di borom baax, di ko nuyu, di ñaanal njabootam gépp nag. Ziar waa Grand Yoff gépp.
Ndeysaan.
Ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu.
Waaw góor.
Ihya u Mawlidil Bachir.
Waaw.
Dundal anniversaire yi aji bég la jëw te mooy yenent bi.
Am na ko ma woo keroog ni ma sëñ Seex Sëy waxtaanam yëpp li ma ci neex, ma ne ko waaw, mu ne ma ni muy waxee anniversaire yonent bi, ma ne ko anniversaire la di, mu ne ma non, c'est que baatu anniversaire bi ni mu koy waxee.
Kan la ci, gan la ci.
Waaw.
Waaw, loolu gan la ci.
Nee na mësta dégg waxtaankat buy waxee noonu daal, maanaam di wax naan anniversaire, ma ne ko pourtant anniversaire la di.
Damaa bëgg maanaam dégg gi gën leen a jege, ñu gën koo dégg.
Ah, ñu gën ko dégg.
Waaw.
Kon jeex na.
Xam nga ñun dañoo xam ni nit buy feete gën ak jamono dañ naan anniversaire am ñëw na. Nag lii nag anniversaire yonent bi la.
Waaw.
Moo tax ma bëgg ñu gën a dégg wax ji rek, moo tax ma tuddee baat bi anniversaire.
Macha Allah.
Moo tax kon mu ni ixyaa u mawlidil basir, dundal anniversaire u yonent bi.
Waaw.
Yax mi ci la ñuy aaree al iyaala njaboot ga. Ba duyóora ak kër ya. Nee na bu ñuy gàmm.
Waaw.
Bis bi ñuy gàmm, képp koo xam ne dundal nga gàmm.
Dundal nga bis bi.
Dundal nga bis bi.
Waaw.
Yàlla defal na la sécurité yaag sa waa kër ak kër gi ak jëmmi kër gi.
Allahu akbar.
Nga xam ni diir ba gàmm di ñëwaat rek, sutura ak xéewal ak sécurité bu mat sëkk mooy am ci kër gi.
Nga xam ne yow dinañ la ko defal at.
Waaw.
Maanaam garantie at lay doon.
Waaw, dañ lay sécurité, dañuy sécurité waxuma njaboot gi sax waaye ak kër gi.
Waaw, kër gi ñu ko defee.
Waaw.
Waaye
Mu ne nag waaye yemul ci loolu. Fii sifaun li sudur, bu fekkoon dañoo amee jàngoroy dënn, jàngoroy xol.
Waaw.
Ba suñu xol mënta bëgg Yàlla, iman gu mat sëkk nekku ci. Nee na iseel nga dundal guddi gàmm, sa xol day fees dell. Ci ay leer.
Kon xol xol maanaam Xol bu dem ba yàqu.
Xol bi day dund daal. Day dund, waaw.
Bu dundalee gàmmu, Yàlla mën na koo dimbali defaraat xol ba.
Képp koo xam ni aska ngono ci yenant bi wala ci maam Aadama, Guddi gàmm ñëw nga dundal ko, sab xol dafay leer, dafa fees dell ak gëm, mooy li kulli haadin yantami.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy guddi gàmm. Léegi nag mu teg ci salla ala xayril basar. Loolu day mel day soppiwaat laay fasar, maanaam daa am beneen fu mu bëgg a duggaat.
Waaw, di ndax moom saa bëggee dugg fenn day julli ci yonent bi.
Day julli ci yonent bi.
Mën a am buntu.
Waaw.
Barsan ba.
Léegi nag kon guddi gàmm, waaw, noonu ni ko Barsan def.
Waaw.
Nga xam ni danaan waxatiran na
nadaril mustawa karama dëhra bi arfin sir.
Waaw, daal di duggaat ci beneen buntu.
Wasaliyana bi taslim.
Waaw kay, su ko defee noonu la koy def. Léegi nag mu ni
Tey nag émission bi dalaa bett, moo tax Barsan bi ñëwul.
Moo tax indiwuma Barsan bi.
Waaw, maam alxames kon.
Waaw, ndax programme woon na sama bind ci lu yaatu ba waroon koo indi ngir composé ko ak xasida gi.
Ak sax.
Waaye rek comme dañoo bett moo tax indaale wuñ ko.
Waaw, mu ngoog.
Salla ala xayril basar baaxin yu diimu lil busar.
Bil ali wa sahbi durar. Maa salaamin yaxtami. Xeet gi muy woowee saxaaba yi sax, ni mu leen di classé ci maqaama dafa neex. As sahbi durar mooy dafa tuddee saxaaba yi mooy wurus wu gànjaro.
Oh.
Waaw, wurus wu gànjoro muy wurus durur. Moom la leen tuddee. Mu ne yàlla na Yàlla julli te sëlmal ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mi fiy des. Nga xam ni moom daf may defal mbégte man Sëñ Tuubaa. Waaye nag di julli ci yenent bi, julli ci ay mbokkam ak ci saxaabaam, sëlmal ci moom comme ni mu tànnee yenent bi mu sëlmalee ci moom noonu. Jullee ci moom.
Waaw.
Xam nga Yàlla ni mu def yenent bi.
Sallallahu alayhi wa
def ko mu màgg kawe lool. Léegi nag bu jullee ci moom noonu rek julli gi day kawe.
Waaw.
Moo tax bala ñoo xuus ci beneen bunt bi, mi ngi doon wax ci gan ak jamono gi.
Waaw.
Ak yi ca xew ak guddi gi niñ ko war a màggalee.
Waaw.
Moom bi mu feeñee jamono.
Moom yonent bi.
Waaw. Keroog wax nañ ni jamono jooju lépp lu judd rek góor nga.
Waaw, Sëñ Musaa Ka wax nag atum juddoo ma lu juddu yu góor jigéen judduwul.
Jigéen judduwul.
Ca mooma at ngir nga màggal góor gi yàllaaw.
Góor ga yàllaaw.
Waaw.
Léegi nag gis nga lu juddu góor la. Beneen bi ci topp mooy keroog li xeetu kaaneeg limoo yépp dañoo mujj lewet.
Yewee xoon.
Waaw, yewee xoon yépp bis boobu dañoo lewet.
Allahu akbar.
Keroog da ngay gis rab yi di fo ci seen biir, gaynde yeeg ndeg menteeg yépp di fecc fo ci seen biir, nga xam ne kenn lekkul sa morom.
Seet ngir màggal yonent bi.
Ngir màggal yonent bi. Nga gis ni keroog tamit Asia.
Waaw.
Asia.
Waaw.
Ak soxna Mariama.
Waaw.
Ak soxna Saarata Hajara.
Hajara
ñëw nañ ndokkeel Amina.
Oh.
Ñu ni ko yow sunu soppi sunu xarit. Ah, say wujju ñëw nañ, say wujju peccor go.
Ndeysaan ndeysaan.
Say wujju peccor go ñëw nañ ngir ndokkeel si la, ndax yaa indi ki gën ci ñun, ki tax ñu sàkk la, ki tax ñu sàkk la yow mi yaayam.
Waaw.
Waaw. Sàkk ñu ñun. Yaa ko indi.
Te
moo tax ñu ñëw ndokkeel la. Ñu dem Jibril ñëw. Mikaayil ñëw, Asrafil, mboolem malaaka mu Yàlla sàkk ngay malaaka kere ñëw nga ndokkeel si Amina.
Ci guddi gi mu gën a
Mboolem yenent yi, Ibrahima ñëw na, Moussa ñëw na, Isa ñëw na, Noox ñëw na, Suleymaan ñëw na, ku nekk lal suñ borom joxoon nga ne ko lii ka yaa ma ko dénkoon, kii moo ma ko dénkoon, dama ko ñëw delloo si. Waaw, lal suñ borom joxoon ci maqaama.
Waaw.
Da ngay indi, da nga koy indiwaat.
Delloo ko.
Delloo ko ndax borom maqaam moo ñëw.
Seet nga xam ni kon moom bi muy nekk ci bi muy doog a gën a jamono ci la Yàlla wëlbatiwaat maqaamaam yi ñu dénkaane woon yëpp indiwaat ko ci moom.
Jox ko maqaama yëpp ni ko yaa ko moom.
Allah.
Ñii ñëpp dama leen koo dénkoon. Moussa fitam mu rëy weeg xadar geeg kattan gi yépp ci yow la jóge woon. Nga ni Seydina Muhammad moo ëppoon ñëpp kattan.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la de.
Gënoon a woyof ñëpp nag, lewet lool. Ba noppi gën a rafet ñëpp. Yuusufa li muy rafet rafet ndekete yoo taarub jàmbur la àbboon.
Seet.
Moo tax keroog delloo si na taar ba.
Waaw, maa la ko wax, borom taar baa ñëw.
Borom taar baa ñëw te moom dañ ko caa xaajaloon rek aslëf.
Yàlla yéeme.
Yàlla ko yéeme la.
Billaahi.
Nga xam ni nee nañ keroog bi mu gënee jamono, Abu Lahab bàyyi la ci moom.
Waaw.
Mook bàyyi mu bokk. Xam nga tudde woon Abdul Izza mooy turam. Alxuraan na ma ko tuddee Abu Lahab.
Waaw.
Abu Lahab.
Abu Lahab mooy
sawara. Jaamu sawara rek.
Oh, loolu de moom tubarkal la.
Waaw. Nee na moom la koy Yàlla tëkkoo. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gënee jamono dafa Suwayba moom jaamu Abu Lahab la woon.
Waaw.
Waaye ñëw gi mu wax ñëw ni Abu Lahab ni ko ah sa mbokk ma de am na doom ju jigéen, doom ju góor ju rafet.
Waaw.
Mu bég ba goreel ko.
Ci yëgle bi rek.
Ci yëgle bi kese mu bég ba goreel ko. Chaque altine bu ñëwee dañuy wàññi mbugalam ndax loolu mu def jëf jooju.
Oh.
Ngir grâce à Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Altine bu jot Abu Lahab dañuy oyofal mbugalam.
Maanaam ngir loolu mu defoon ci juddug yonent bi rek.
Waaw, bég gi mu bég ba goreel jaam dañuy woyofal mbugalam.
Ndeysaan.
Ñëpp waa Màkk ñëpp kontaan. Asamaan sépp yëg ko. Suufi juróom-ñaari yëg ko. Ñëpp naan lan moo xew.
Waaw, lan moo xew.
Waaye nag mu màgg màgg gu gaaw tamit.
Moom yonent
bi. Waaw, moom ak màgg mu wute nag màggu nit ñi, moom màgg gu gaaw la màgg. Moom Yàlla da koo teel a màggloo, mu teel a màgg màgg gu gaaw, yaroo ci seen biir nag, teel a sotti nag.
Waaw, ndax am na moo tax barsan sëñ bi neex na.
Gis nga bu ko Abdul Mutalib masaan tëdd ci ginnaaw daawul nu ko tëdd ak kenn, yonent bi daawul nu ko tëdd ak kenn. Li muy nekk nekk ndaw du tëdd ak kenn parce que li ne fi moom nekkul ci kenn moo tax.
Dëgg la, dëgg la.
Beru moo ko gënul lu mu raam. Wala boog buy tëdd day am lu muy doxale seen diggante.
Waaw.
Mu bàyyi ko mu tëdd wet mu tëdd wet gi. Mu yaru ci noonu nekk nag jirim.
Ndeysaan, nekk jirim.
Lu metti.
Mu metti. Maanaam nga gën a jamono gisoo sa baay, xamoo ko.
Allahu akbar.
Ak baay ni mu neexee ci doom, yonent bi xamul baayam. Ndax baayam kat ku ne xam na ni ci ni mu amee yonent bi, loolu dafa doy waar. Maanaam ci doon voyage yi dem saam des fa.
Oh.
Tawat dikkal ko nga des fa. Soxna si dellusiwaat bi mu muccee lu ndag moom tamit bi mu tuut tànk bi gane jamono ween wi amul soow. Booba dëkk yi leen wër am na ñuy ñëw di nàmpalan si, maanaam ñu leen di fay.
Waaw, ndax boobu looloo amoon ci jamono
Looloo amoon mooy ku jur doom doo ko nàmpal.
Waaw, da ngay nàmpalaan yi.
Waaw.
Maanaam daa am xeetu soow moo xam ni moom lañ soxla woon.
Moo gën, day tax nga mu dëgër.
Waaw, daa am giir gu ko amoon na.
Waaw.
Nga xam ne léegi ku sa doom gën a jamono ci beneen giir gi, da nga koy indil ñee ñu nàmpalal la ko.
Waaw kay.
Ngir bu màggee dëgër.
Waaw kay.
Waaw.
Te nag problème bi mooy Muhammad ñi ko yor ñëpp ay pauvre lañ, amuñu. Te ki lay nàmpalal sa doom faaw nga fay ko.
Waaw.
Biñ ñëwee ñu présenté leen xale yi ci judd yëpp di góor ñee am nañ luñ fayee, ñu gaaw njëkkante. Bi ñu leen présenté Muhammad ñu bari dellu loxo.
Waaw.
Buñ ñu ko jël ndax suñu situation kër.
Oh, ngir amuñu luñ fayee ñoom.
Amuñu luñ fayee ñoom tamit. Xalimatu saadi yi daañu ah naa ko jël rek ngir jaamoo ko Yàlla.
Oh, boobu am na sens.
Comme sens.
Moo nar a am sens, waaw.
Waaw, waaye bi yonent bi tàbbee ci loxoom, moom nee na sentir na ay weenam ni muy fees ak soow, ne loolu musul gis lu mel noonu, soow mi ni muy bare gaaw a bari.
Ka ñëw a tax de. Cey ka ñëw.
Te booba am na doom yi boppam ne yonent bi am na mbokkum nàmpaale. Ndax moom tamit daa fekkoon moom doom.
Moom Alimatu.
Waaw.
Oh, ndeysaan.
Xam ne kii day sax ween bi, kii sax ween wi. Waaye li gën a yéeme mooy ku ci nekk da ngay nàmp ba suur, te booba loolu xéewul woon, bu nàmpalee mën naa bañ a nàmpalaat ci journée bi ndax ñàkk soow. Waaye xoolal ci bu nàmpalee léegi, bu bëggoon nàmpalaat mën naa nàmpalaat ndax soow mi bëri bay tuur. Barke baa dugg.
Cey ka ñëw.
Ka ñëw lañu xamul, waaye nag moom gis na ni ki muy nàmpal yërmande ji mu am ci moom, bu ko yor ba xool gi mu koy xool.
Waaw.
Ak ni muy fegoo ci moom, ak ni muy amee, maanaam comme ni liir di sonalee yaayam buy nàmp di gësam ak yooyu.
Waaw, di
ki muy nàmpal du ko ci fekk. Du ko ci fekk.
Mu xam ne nag am na lu xew.
Mu xam ne am na lu xew.
Waaw.
Mu yaral ko boppam nag, gis nga mu gaaw a fer fer bu gaaw ndeysaan. Mu xool ko bugg koo delloo ndax rafetaay bi.
Ndeysaan.
Bëgg koo delloo ndax yërmande gi. Bëgg koo delloo ngir taar bi yonent bi am. Mu ni kii de dama ko war a téye fii, waaye ah moom ma ko naa ko delloo rek.
Saan nga xam ne kon yow booy nàmpalaan ni dañ lay jox liir bi nga dem ak moom sa kër.
2 at yu dëgër la ko téye këram, 2 at.
La ilaha illallah.
La ko nàmpal. Yonent bi ndeysaan fees dell. Ñu koy yóbbu koy delloo yaayam. Yaayam yàggul tak moom. Yaayam faatu. Ci 6 at yi. Mu dem ci baayam maamam Abdul Mutalib yar ko. 10 at maamam Abdul Mutalib faatu. Muy jirim. Keroog bi maamam di faatu da koo woo mu ñëw, da woo Abu Taalib, woo Abu Lahab, woo ñëpp, maanaam doomam yi.
Waaw.
Ku ci nekk mu ni la sama doomi mbokk sax, seen doomu mbokk mi, sama doomu caat mi, bëgguma ko woon ginnaaw muy tumuraanke ndax gisul baay gisul yaay.
Waaw, daa metti.
Te it nag kan ci yéen moo mën a garantil bu ma ko bàyyee ci loxoom dana yor sécurité am? Ndax Makka yéefar yi dañoo soxor. Te xam naa ni xale bi neexu leen. Ah, ñoom it ñu xëccoo ko ci ne Abu Lahab ni ko bàyyi dénk ma ko ndax man am naa xaalis te mën naa ko yor. Mu ne ko yow mënoo ko yor, xam naa la ab kàccoor nga. Maa la bàyyi ne ko maa la jur.
Waaw, xam naa sa jikko.
Waaw, mënoo ko yor. Kii mënoo def ak moom. Ku jug mën la mënoo def ak moom. Ba ñu am alal ñëpp jóg. Abu Taalib amul alal.
Waaw.
Yéeg ni ko bàyyam teg ma koo dénk, mu ne ko yaay ci gën a yaay ndax yaay ak baayam yéen a bokk. Ndax mag Abu Abdallah ak Abu Taalib ñu bokk ndey.
Waaw.
Ñoom ñaar ñu bokk yaay, moo tax mu ne ko yaa ci gën a yaay de.
Ñee bàyyi lañu bokk.
Waaw. Mu ne ko yaa ci gën a yaay ndax yow baayam nga, ndax yaa ak baayam yéen a bokk ndey. Mu yor ko.
Waaw.
Mu jox ko ko. Keroog ñii sax yéenewuñ ko mu yor ko, waaye mu yor ko rek. Bi mu demee ba nga xamante ne si mi ngi gën a dëgër di feeñal ulu Yàlla, di feeñal tawxiid.
Waaw.
Mu gis moom jaamu, gis ñu ko mu jaamu xërëm, gis ñu ko mu tuddee xërëm, gis ñu ko dara. Day beru rek. Ñoom Abu Jahlin commencé koo fexeel ni Abu Taalib nañ ko jébbal Muhammad mu ñu rey ko ndax kii day yàq suñu xale yi. Mun leen xanaa da ngeen di jéggi sama néew ba noppi.
Waaw.
Man ak yéen dañoo bokk pas-pas, man bokk maa ak moom pas-pas. Waaye kii du ma ko jébbal kenn, sama bakkan bi laa ci gar.
Waaw, ndax daa am lu ma garanti woon.
Waaw kay.
Waaw.
Léegi nag waa Makka dañoo saay-saay. Ñu jël waa Banu Haasim, Banu Abdul Mutalib dogoog ñoom. Dogoog ñoom.
Dogu gu wér goo xam ne def nañ ko ay at yu bari, duñ leen jënd ci ñoom, duñ leen jaay, duñ takk ci ñoom soxna, duñ dem leen teg ñoom, duñ dem seen ngénte, duñ dem seen dara, dagg leen carrément ndax yonent bi kese. Te boobu Yàlla yónnee ko. Mu metti loolu ci moom, muy muñ nag. Yéen toll nañ ay jamono amuñu lu ñu lekk. Am na ci soxna soo xam ni ñàkk lu mu lekk tax muy yuuxu, nga gégg xale yi ni ñuy yuuxoo ngir ñàkk a lekk, te kuñ gis nga leen yóbbul lekk ñu rey la.
Waaw.
Am ñoo xam dañ naan laaxatu guddi sax di leen jël lekk.
Ndeysaan.
Am koo xam ne daa fakkastaloo genn yax gu yàgg, dem dugal ko ci cin, baxal ko ba yax gi yàbbi, mu koy si koy seeñu ngir ñàkk gu tar gu metti guñ doon dund ngir Muhammad.
Allahu akbar.
Waaye Abu Taalib ne ci loolu bi Abu Taalib bi muy bëgg a faatu. Ndeysaan, ndax yenent bi nag fekke na xare bu ñuy wax xarbul fudóol.
Waaw.
Waaw, xulful fudóol. Fekke na ko. Fekke na tamit ndax moo doxoon ci diggante Bani Zuhayru ak waa Màkk, Bani Xuraysh ak yooyu. Lu gudd lu ma ci jaar. Fekk na it bi tuufaan mu mag mi, mbënn mu mag mi ñëwee Màkk.
Waaw.
Xam nga Màkk demoon na ba yàgg am mbënn mu mag ñëw fa.
Inondation.
Waaw kay. Ba Kaaba gi yàqu.
Ah.
Waaw. Kaaba gi daanu carrément.
Allahu akbar.
Ndax inondation bu mag. Ñu koy tabaxaat, bi ñu koy tabaxaatee. Léegi ba war a teg xajaru aswad. Géer yi di xëccoo, ku nekk naan ñun ñoo gën a tedd, ñoo ko war a teg. Ndax xeer wi ki gën a tedd ci Màkka moo ko war a teg. Bi xëccoo bëree ba jaas yi nar a jóg. Ñu ni léegi nañ listixaar, ku njëkk a jaar ci bunt bi ñëw. Moom nañ ko doyloo mu teg xeer yi. Far Yàlla yonent bi njëkk génn ci bunt boobu. Bi mu ñëwee ñoo xoli xew. Waaye ku mën a jàngale la ndeysaan. Mu daal di lal ak mbalaanam moom yoroon, kaala gum yoroon lal ko.
Waaw.
Daal di jël, daal di yëkkati xeer bu teg ko ci. Daal di giir gi ñeenti giir lañ, mu ne giir gu nekk ni jàpp benn koñ. Ku mën a àtte la. Nga xam ne léegi ñoom ñëpp ciy bokk yam.
Waaw.
Ñoom ñëpp ñu yëkkati ba muy waaj a tegu foofu, yonent bi jël ko ñaar loxoom teg ko fa.
Nga xam ne kon ñoom ñëpp bokk nañ ci ña ko fa teg.
Waaye ñoom ñëpp àtte na leen ba pare, moom moo ko teg. Ndax nee nañ ki ko war a teg mooy ki war a gën a tedd ci dëkk bi. Far Yàlla àtte leen ci loolu.
Waaye foofu nag sëñ bi wuy ma sew sew am na fa de. Ñoom nag bi yonent bi ñëwee ba teg ko fi ne boobu seen xel ma war naa commencé na xalam.
Ñu ci bari nag.
Waaw.
Ñoom après ci lañ ni waaw lii de doy loon nañ ko ndax moom ku wóor la, al amin la.
Ah waaw.
Daal di wax ay jikkoom. Daal ni ndax moom du dog ak mbokk.
Waaw.
Du iñaane nit. Du leb te du fay. Te loo ko dénk mu delloo la. Ku xewle mu demal la.
Ab sango ngoog.
Daal ni la kii. Kon jar na ñu bàyyi ko yëf yi ndax moom ku tedd la, loolu la ñu wax ñoom ñëpp maase wax loolu.
Macha Allah.
Daal ni al amin. Léegi nag bi Abu Taalib génne jamono ndeysaan mu metti lool ci moom. At yooyu Yonent bi dund na dund goo am seex nit mësu koo dund, dund tumuraanke.
Oh.
Ndax at bi Abu Taalib faatoo.
Waaw.
Ci la Xadija faatu. Même at mi.
Nga xam ni moom jamono jooju sax commencé woon naa bëgg a neex ci moom.
Waaw, nga xam Wala ak Abu Taalib mi.
Xadija. Waaw, maam mbokkam mi ngi fi, soxnaam it am na doole. Dina ko mën a yor. Léegi nag mu dem ba fi mu amee yaakaar. Abu Taalib wàcc, Xadija wàcc.
Xadija wàcc, te Xadija avant muy wàcc diggante boobu. Yonent bi am na 40 at Yàlla yónni ko.
Oh, boobu nu Waaw.
Xadija fekk na nu boo gi. Te dara dem ci xaaru xiraa di wéetal Yàlla. Ci foofu ci xaaru xiraa ndeysaan la toog ba mu yàgg Jibril ni cëpp.
Te
xoj ko ni ko iqra. Keroog suñu waaji bët yi dafa taa ndax xoj baa metti.
La ilaha illallah.
Ndax tim gisit mosu koo gis, mi ngi koy soo gis tey. Mu ne ko iqra, xamu ko, mu ne ko maa ana bi xaari i.
Oh.
Lan laay jàng man comprendre mu xaw ma munuma. Wallaay munuma. Jibril ñetteel yoon mu ne ko iqra. Xoj ko ba muy lox di pat pati. Mu ne ko wallahi ma ana bi xaari i. Jànguma. Te illettré la woon, mooy ku ne xam na ni jàngul.
Ndeysaan mënul liir.
Mënul liir. Te Yàlla dimbali na ko, ku jàng moo la jàngal. Ku jàng rek moo la jàngal, waaye mënta liir turam sax boo ko bindee mënu koo liir.
Maanaam Yàlla kéemaan gi mu wane ci yonent bi moo garaaw. Xam nga ku mënta liir turam, mënta bind.
Ah.
Te sëñ bi alxuraan wàcc ci moom.
Wallaay muy jàngale. Iqra, mu ne ko lan laay jàng, mu ne ko bismi rabbika. Mu yëg ni nag tawhiid a ngi dugg.
Waaw, yëf yaa ngi dugg, waaw.
Xalaqal insaana min alaqin.
Ndeysaan.
Iqra wa rabbuka al akram allazi allama bil qalam. Allama al insaana maa lam yaxlam. Daal di dem bàyyi ko fa. Ndeysaan muy ñibbisi ak jekkaay ba.
Waaw.
Paas yu jekk ya.
Ndeysaan.
Doxin wu rafet ba. Mi ngay daagu waaye mi ngi ànd ak tiitaange.
Waaw.
Keroog ku mu romb sax yaa ngi koy nuyu waaye du la dégg ndax tiitaange ne ci moom.
Ndax boobu xel ma Waaw.
xel mi sax dem na. Mu daal di dugg ci kër gi.
Xadija romb, daal di romb soxna Xadija, daal di dugg ci biir néeg bi. Soxna si tamit jug, jigéen ju baax nii lay mel. Sa borom kër bu génnee, même bu fekkee dara jotu ko, jaaxlewul, buy soog a wàcc na nga ko gàttandu ak waxta ak wax ju neex, may ko ndox, laaj ko ndax sonnoo, ah ñun coono yi dañoo la ko teg. Wallaay ak njaboot rek moo tax ngay dang-dangi. Ma xam ni kii ku ma yërëm la, ku ma suturaal la. Waaye nag sa borom kër ni diis egsi ci jataay bi, toog mu ko ah ndijaay de facture courant bi ñëw na, lii mën naa sax piqué crise cardiaque.
Am na ñoo xam ne
Wallaahi ndijaay ndox mi ñëw na, ndijaay wifi bi jeex na, ndijaay saaku ceeb bi jeex na.
Ci Yàlla.
Lii ji soxna Xadija ni bëreet ne ko sang bi, ay waaye daa mel da ngaa ànd ak jaaxle, lan moo xew? Muy lox di pat pati ni ko zammiloo ni. Waaw, zammiloo ni. Moo tax Yàlla yonent bi Yàlla jaar foofu bi mu koy wàcc ñaari yasaar yi ci dasiroo ni zammil, dañu ko yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illaa qalilan nisfahu aw unqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila.
Ndeysaan.
Yaa ayyuhal mudassiru qum fa anzir wa rabbuka fa kabbir wa siyaabaka fa tahir wa rijza fahjur wala tamnun tastaksir.
Son.
Xeet ni muy woowee yonent bi, Yàlla moo ñu gën a bëgg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax ni mu koy woowee mooy wane ni kii ku am cofeel ci yonent bi la.
Dëgg la.
Mu ne ko lan la? Nungut a wax ndax booba tiitaange. Xadija xam ni ndax mi ngi fixé benn parce que yonent bi mi ngi fixé ker di xool.
Waaw.
Mu xam ne am na lu muy xool ci kanamam. Mu ñëw taxaw ci kanamam ni ndax li ngay gis yaa ngi koy gis? Mu ne ko maa ngi koy gis. Mu ñëw taxaw ci ginnaawam ni ko ndax yaa ngi koy gis? Mu ne ko maa ngi koy gis. Mu taxaw ci wetu ndeyjooram, wetu càmmoñam, ndax yaa ngi koy gis? Mu ne ko maa ngi koy gis ba tey. Xadija xam ni bu fekkee li ko topp Yàllaa ko yónni, malaaka la, dina ci xam dara. Mu daal di bàyyi musóor gi mu xaw a deñ, kaw catu karaw gi feeñ.
Waaw.
Mu ne ko ndax yaa ngi koy gis? Mu ne ko gisatuma ko.
Mu doog a comprendre.
Ah, Xadija ni lii nag ab malaaka la, ndax malaaka du gis awra jigéen. Fi ni nii malaaka du gis bopp jigéen.
La ilaha illallah. Nga xam ne
Moo tax Ndakaar bu nga gis malaaka wàcc ak a jafe.
Fu muy wàcce? Xam Ay kasoor ak i Medina ak yooyu.
Malaaka du wàcc. Malaaka du gis bopp jigéen, awra la ci moom. Benn mag nee na bu ko gisee rek faatu de. Malaaka moo gis mu rey rek ji dee rek jigéen a ko rey.
Oh.
Ndax Yàlla leen a bind ci leer, xalaqakum min nuuri rabbihim.
Gis nga Xadija, ku Yàlla mayoon la tam.
Ku yéemee ngi noonu, sëñ Cheikh.
Ndax gis nga loolu, xel mu sell la koy def.
Wallaahi.
Maanaam xel mu sell boo ko amee, da ngay gaaw a copte loo xam ni lu kii la, ndax xam nga xool na yonent bi, testé na ko ci phase yëpp.
Wallaahi.
Léegi mu ne naa xaw a wàcce sama musóor tuuti, xool ba xam.
Wallaahi.
Léegi bi mu xoolee gis ni maanaam lam doon gis gisatu ko. Kon foofu ci la commencé comprendre nag ni kon kii am na lu koy dikkal loo xam ni.
Wallaahi.
Waaw.
Mu daal di ni ko wallaahi bul tiit, Yàlla du la gàccaal benn yoon. Ndax yow waaw di ko ni ko yow de ku baax nga.
Ah, mu commencé di ko soulager. Ndeysaan.
Ku am yërmaane nga. Da ngay jokk mbokk. Da ngay fekk lu dagg nga jokk ko. Da ngay jubóole ñu xuloo. Da ngay wormaal nit. Te doo gëdd kenn, doo boddi kenn, te doo xas nit.
Li nga wax ni maa ngi xalaat safaan ba, maanaam am na soxna yu mu doon dañ naan la maa xalaat da ngaa sob, ah boo jógee di dem ci
War a wàcc ñëw ci kër gi fu ne nga jaar fa.
Waaw, boo xalaatee safaan bi rek, damay dégg gis Waaw, mu ngoog.
Fa nga nekkoon ba lii dal la waxoo ko.
Sëñ Abdou Karim nee na loo def mu rafet, nee na xalaatal safaan boo ko defutoon mu ñaaw. Léegi nag imaginel Xadija li mu def nii ni mu rafetee.
Ndeysaan.
Xoolal bu doon safaan bi.
Day waar.
Waaw, maanaam mi ngi koy wax wax yoo xam ne di ko joxar bi naan ko lii yëpp yaa ko teg sa bopp, bu doon boo wàccee rek jubal si kër gi, ku la jaarloo nangam, ku la defloo nangam, xam nga di ko wax yooyu.
Waaw, ba noppi nag ni ko am naa sama ndijaay joo xam ne ab sëriñ la. Nañ fa dem mu xoolal la ba xam lan moo la jàpp.
Xam nga loolu.
Ndeysaan.
Mi ngi koy maanaam moom soulagé na ko ba mu wàcc. Léegi nag mi ngi bëgg a dalal xelam. Parce que ginnaaw nit bu la soulagé, léegi nag li des mooy dalal sa xel.
Moo tax Seex, nit ki bu jaaxlee na dem ci ki Yàlla may xam-xam mu listixaaral ko ay mbiram.
Waaw.
Loolu yenent bi ko njëkk a def nag.
Dëgg la.
Ndax Xadija bi yenent bi jàqee da ko yóbbu ci sëriñ.
Dëgg la, dëgg la. Moo tax gis nga siñ Cheikh, ba ci ñëw hôpital di seet si malade, ñu ne la kii feebar nangam, mar détail sax maa ngi jégalu, ñu ne diw cancer la am. Nga ñëw naan ko diw de cancer a ko rey.
Day dee.
Maanaam yow def nga ci boppam ni kon da ngaa war a faatu.
Ndeysaan.
Léegi su boobaa kooku loolu rek mën na ko rey.
Wallaay, mën na koo xalaat ba faatu.
Mu ngo Maanaam bul def bu nit amee dara sax nga ñëw naan ko diw de ba ko lii nangamee dafa faatu wala diw nangam. Yow da ngaa war a ñëw kay jéem a génne ci xelam loola. Maanaam ni ko lii de du dara. Dal na fi ay nit ba tàyyi ñu wér. Jar na sax nga lay ni ko diw de ba mu ko dalee daa wér. Pelek doxiwaat ay yitteem.
Loolu de mooy jikko ju rafet.
Ok.
Waaw, moo tax keroog bi ñu demee ci góor gu Yàlla gu ñuy wax Waraxata ibn Nawfal. Xadija ni ko sama borom kër de dafa génnoon ca suba, waaye bi muy ñëwaat de dafa indi tiitaange.
Waaw.
Ne ko boobu wax yi ki wàcc na, Yàlla nga ko yónni nag, fi ne ni nag yi fi mat na, daa war a doon ab yenantu.
Waaw.
Waraxa ni ko loo gis? Mu ne ko xaw ma ko, waaye maa ngi koy soog a gis de. Mu ne ko nit la? Mu ne ko déedéet, loolu kay kenn xamul lu mu doon.
Du lu kenn xam.
Waaw. Waraxa ni ko damaa yaakaar ni daal mooy naa Musaa gi daan dikkal suñu yeneen ya, ñoom yonent Yàlla Muusaa ak ñooñ. Muy Jibril la ci jublu. Ni ko jàngoon naa ci suñu téere yi yenente bi mujjee wàcc ci arab yi lay bokk, te am naa ragal mu doon yow. Ndax yow de mate nga ko ndax say jikko.
Ndeysaan, waaw, moom ci jikko ji la ko
La ko natt, ni ko mate nga ko. Ni ko lii nga nekk nii di ko dund de, aka neexoon ma gudd fan ba jàppale la ci, ndax jàngoon naa ko.
Moom kon teel naa bokk di.
Waaw, moom teel na am cofeel ci yenente bi, ni ko sama dundoon dinaa la jàppale. Ni ko maa ngi xaar bis bi la say noon di génn dëkk bi. Yenente bi jooy ni ko ndax dañ may génn dëkk boo xam ne fi laa juddoo? Mun ko ah, li nga indi amul ku ko mës a indi te say noon fitnaa luñ la. Waaw. Ni ko na nga muñ rek.
Waaw, moom teel na ko bàyyi xel ci ni lu li nga indi yombul.
Moo tax Abu Lahab da ko woo ni ko lii ngay woote bàyyi ko. Mu ni ko bu ñu jëloon jant bi teg ko sama loxo ndeyjoor, jël weer teg ko sama loxo càmmoñ, giñ naa ci Yàlla du ma bàyyi li may woote.
Waaw, ndax lu ko Yàlla sant la.
Waaw, giñ naa ci Yàlla du ma bàyyi. Bi mu desuwaatee nag ndeysaan, Yàlla nag commencé def ci moom leer di xar dënn bi. Leer gi dugg na ko, mu commencé nag Yàlla ni ko wooteel, dama laa yónni, yaay sama yarantu. Problème am na nag de. Parce que fi mu war a wootee ay kàccoor rek fi dëkk. Abu Bakrin tëdd guddi génn, xaritam la woon, da ko daan fréquenté lu bari ndax yàgg nañoo ànd njëkk na boo gi.
Ah, kon moom Aboubacar.
Moom Abu Bakrin rek moo nekkoon xaritam.
Waaw.
Moo la daan fréquenté.
Ndeysaan, moo yàgg na.
Abu Bakrin tëdd guddi dem saam, tëdd guddi saal bi mu nekk weer week jant bi dugg fi, tëdd ci nekk ci kaw dënnam. Mu dem di ko laaj benn sëriñ, mu ne ko yii Yàlla yónni na ab yonentu sa dëkk. Mu ne ko yow looy def? Mu ne ko commerçant la, damay jaay. Mu ne ko na nga dem fexe ba gis kooku, jox ko sa bopp, ndax ab yonentu la te Yàlla mi ngi lay xibaar ne ci ñi ngi war a njëkk a ànd ak moom ci nga bokk. Bi mu ñëwee nag nuyu yonent bi, daan yonent bi ne ko am na lu xew sa ginnaaw de. Mu ne ko lan la? Mu ne ko ah, Yàlla yónni na ma de, ab yonentu laa. Mu ne ko lan moom ma mën a gëmloo ne ab yonentu nga? Mu ne ko xanaa sa gént gi.
Yonent bi waxoon.
Waaw.
Laa ilaaha
Ni ko xanaa sa gént gi. Gént gi nga gént ci man gëm te sëriñ ba wax la ni la. Wax la la ca xew lépp la moo tax nga ñëw ma wax la nga ci teg baat.
Oh.
Mu ne ko dama doon leeru rek, wallaahi dama doon leeru. Daa ne ko ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna
Kon moom bokk na ci njëkk a gëm moom.
Waaw, Xadija moo Xadija.
Waaw.
Ñu njëkk gëm yonent bi ak Seydina Ali ak Seydu ibnu Xaarisata.
Waaw.
Seydu ab jaamam bu ñu ko mayoon la, maanaam Seydu Hakim moo ko moomoon, may ko Xadija. Xadija jël ko mayaat ko yonent bi, yonent bi goreel ko. Moo yërmande ji yonent bi am ci moom. Moo tax bi yonent bi woote rek automatiquement mu gëm ko. Ndax moom yonent bi bàyyi la ko jàppe woon, bàyyi la jàppee yonent bi.
Ndeysaan.
Waaye nag Yàlla moo dindi loolu. Xam nga dañ doon def arab yi bu ñu la mayee doom sañ nga ne kii kat jur naa ko, bu ma dee damay dond, su dee sañ naa ko dond.
Waaw.
Yonent bi ñëw ba ci Màkka gépp ni leen Zeydi mi maay bàyyam. Yàlla wàcce aaya nag falammaa gadaa Zaydun minhaa wataran zawwajnaakahaa.
Waaw, yow doo n'importe qui.
Moo tax Zeydu am na lu jafe alxuraan bu mag la tudd ci saxaaba yi.
Ndeysaan.
Tudd turam mu baasaratan da koo tudd, ndax dafa takkoon soxna soo xam ne mbokkum yenent bi lu ñuy wax Zeynabu. Zeynabu nag xam naa waa sëy ñoo tolloo mu xeeb Zeydu. Ni man grande dame bu doon li man xanaa kay bu fekkee dañ moo takk yenent bi war a takk, ndax man ak moom ñoo bokk askan, ñu may may ab jaamam.
Ndeysaan.
Waaye Zeydu nekk ko yaru, bu guddee bu ko Zeynabu di mettital sax da koy muñ. Bu xëyee yonent bi ne ko naka, mu ne ko ah, lépp a ngi baax de.
Ah, ndeysaan.
Waaw, ba soxna si ku baax la, ñu ko ku baax la.
Oh, rafetal.
Ku ma yërëm la. Fekk guddi gi li muy daj ci suuf lay tëdd, Zeynabu toog ci tëdd ci kaw. Zeynabu ci suuf la koy tëddal, moom mu tëdd ci kaw.
Nga loolu métti na de.
Ngoy muñ. Benn bis nag mu dem ba mënu koo muñ, mu ne yonent bi nañ damaa bëggoon daal ñu tas diggante bi. Yonent bi ne ko te ngaa muñ rek. Mu ne ko ah, man daal maa ngi loolu sàkku ndax dama ciy bañ a ëppal.
Waaw, ndax muñ naa ba sonn.
Waaye nag Yàlla ànd ak moom nag.
Waaw, Yàlla ne ko Zayd na fase soxna si, yow yonent bi nga takk ko. Problème am na nag. Sa doom nga may ko soxna ba mu yàgg, jékki-jékki Yàlla naa na ko fase nga takk ko.
Yàlla nag yu garaaw la daan nattoo yonent bi. Maam moom.
Xam nga maakaana Muhammadu aba ahadin min rijaalikum wala nekk moom nekkul bàyyi kenn ci ñoom. Dëgg Yàlla kenn mënu koo dond ci ñoom nag ku dul ki ab yonentu kenn du ko dond. Moo tax ay doomam yëpp da leen a teel a yebal ngir bañ rek ku ko doon. Xoolal, gis nga yonent bi nee na bu fekkoon am naa leen lu ma sañ a nëbb ci Alxuraan, aaya bi lay nekk. Nee na bàcc dama am gàcce lool, maa ngi xalaat yéefari Màkka yi liñ nar a teg sama der rek, ndax dañ ne woon nee na mooy bàyyi ni leen ko seet rek. War kii ngeen ne ab yonentu du ab yonentu, ab warkat la, di leen ko seet rek. Far Yàlla nag mel ni wax ji daa dëpp ak lool.
Yàlla ne ko léegi takkal doomu kii soxna.
Yàlla ne ko soxna Zayd mi na ko fase, bu amee idda, bu jàppee ba noppi nga takk ko. Moo tax Zeynab bu soxna yi daan wujje daan wax naan sama sëy de kenn takkee woo ci jàkka ja, Yàllaa ko takk direct.
Wax na dëgg.
Moom Yàlla takk sëy direct.
Wax na dëgg.
Mu ne ci loolu nag affaire bi mu commencé woote, ndeysaan teguñu ci ay Xadija daal di faatu, Abu Taalib faatu.
Waaw.
Xadija faatu.
Nattu yu tàmbali.
Natt yi kàmbali, muy dund ak métte, mu wànneen. Loolu sax wànneen gi bi mu nekkee xale la. Mu Yàlla ci jamono Abdou Mutalib Yàlla tegoon na ko wànneen gu métti. Naan kii moom xanaa amul yi bokk. Pour wan ni la nattu jullit dafay yokk maqaam ngir dara jaar ko mbaa muy sippi xam nga keroog bis xiyaama. Waaw.
Ay ñaawteefam keroog bisu xiyaama, waaw.
Waaw, nga xam ne nit ak nattoom mooy tolloog ay mbiram.
Waaw.
Waaw, te Yàlla bala laa wóolu ba jox la mbir ya. Waaw, aw ca tànk mbir ya de moom. Faaw nga aw ca tànki mbir ya.
Waaw.
Waaw.
Nattu ba.
Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dund dund gu tiis, sëñ Seex. Ah, nit ñaa ngi koy gëm nag, saxaaba yi commencé Abu Bakrin. Gis nga bari na ci saxaaba yoo xam ni notable saxaaba yoo xam ne Abu Bakrin moo leen dugal ci diine. Seydina Ousmane ci la bokk. Ndeysaan, Abu Bakrin day ñëw campagne.
Waaw.
Yow ni nga baaxee, ni nga yaroo, ni nga bëree alal. Yow xanaa xam boo ñëwoon jàppale Yonent bi ci li muy woote kenn du la gën.
Waaw, sama waay.
Ousmane ni ko yow waxuma la ak Yonent bi waaye yow loo wax dëgg la.
Ndeysaan. Waaw, ndax fekk na ñu am benn position bu ñu dugal Aboubacar ci wóolu.
Waaw kay, parce que ñoom dañoo mos a respecté Aboubacar.
Waaw.
Ay mu commencé Abdourahman ibnu Awf, Saadu Ibnu Abi Waqaasin.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ñi commencé dugal ponkul yooyu ci diine Aboubacarin. Seydina Ali jaar fii, Seydou xam Zeydi jaar fii. Ammar Ibnu Yaasir dugg ci diine. Ammar moom du woon jaam, mais dañu ay pauvre lañu woon, amuñu. Ndax Yaasir mooy baayam, Sumaya mooy yaayam.
Ndeysaan.
Ñoom la njëkk a rey ci diine. Sumaya moo jigéen ñi njëkk sax ci diine. Te lislaam tax. Keroog Abu Jahl da ko wax rey rey bu ñaaw, aw xeej la jëm ca pay ma.
Waaw, moom lañ wax waxal hubal xaw ma.
Waaw, ni ko gëmal gëmal hubal, waxal hubal.
Hubal, waaw.
Mu naan leen Yàlla rek.
Oh.
Ñu daal di xereñi buum nga ca baatu Yaasir mu faatu.
Allahu akbar.
Ammaar ñu ni ko weddi loolu ñu rey la, mu ni weddi naa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw mu jooy. Daal ni ko rey ma, rey ma, xam naa ni gedd nga ma, bëggatoo ma ndax weddi naa la. Yonent bi ne ko Yàlla topp la ci dara, wallahi ku gëm Yàlla nga, teyit baal Yàlla jéggal na la, ndax da nga doon rawale sa pas-pas. Moo tax ña weddi woon Ndar bu leen leen jàppee dañ doon rawale seen pas-pas.
Kon ñoom
Ñoom mbirum Ammaar mi ñoo tolloo. Waaw.
Waaw.
Ña weddi Ndar duñ ay ragal di wax dëgg Yàlla, waaye nag ñoo rawale seen pas-pas. Waaye nag ka weddiwul moo dul kenn ci ñoom. Moo tax kooku nag dul kenn moo tax. Waaye gis nga bi loolu amee, woote bi commencé siiw, ñu naan xanaa du Muhammad mi fi nekkoon barki démb, moom moo xëy ni Yàllaa ko yónni. Xam nga Hamza ibn Abdul Muttalib lan moo ko dugal ci diine, seex?
Déedéet.
Lu daw yaram. Daa affaire mbokk, deret deret a ko dugal ci diine. Deret moom ñu naan deret dafa foor.
Waaw.
Dafa rëbb ji ba ñëw.
Waaw.
Ñëw fekk ñuy sonal Yonent bi ak saxaaba yi ci kaaba gi. Abu Jahl di leen dóor, di leen sonal. Mu rëbb ji ñëw gis leen rek, daal di bi ñu ko séeni mu ñëw, ñu daal di def espace may ko. Daal di Hamza ngi ñëw, ndax ñëpp kenn ñi moo ko woon.
Waaw.
Bi mu ñëwee wàcc daal di Abu Jahl: lan moo tax ngay sonal sama doom bokk mi fii? Bàyyi ba góor ñi xëy dem ci àll bi, nga ne ci kaaba gi di noggatu nit ñi. Daal di koy pes ni ko boo ñemee fayul.
Waaw.
Ma def la léegi jigéen.
Allahu akbar.
Rek Hind daal di jàll ni ko waa xanaa kii du Hamza mi doon rëbb ay gaynde ki tey mooy toog fii naan day défendre Muhammad? Mu ne ko maa tey dugg naa sax ci diineem.
Oh.
Deret lii moo ko dugal ci diine ji moom. Maa tey. Waaw, baax na, léegi sax dugg naa sax ci diineem.
Ndeysaan.
Daal di sukk ci kanam yonent bi, daal di wax baati seede yi. Daal di commencé nag di ko protéger. Moo tax keroog bi ñu ko reyee Uhud, yonent bi dafa jooy.
Waaw, jar na ko.
Dafa jooy daal ni ki def sama baay bi nii de dinaa fayu ci ñoom 100 bu leen gisee. Yàlla ne ko ah, wa in aqabtum fa aqibu misli ma aqabtum bihi wa in sabartum la huwa xayru lis sabirin wasbiru ma sabarukum wala tahzanu alayhim fii dayfin ma yamkuruna.
Buñ la rayalee benn, fayul benn. Bul mer ba ni da ngay fayu 100.
Bul topp sa mer.
Yàlla ak yàlla bi noonu ni muy yent bi day yéegi saay day wàcc, mu ni ko kaay fi nga jaar na foofu de, bul jàpp ni yaay yenent bi nag lu la neex ngay wax.
Yàlla nag ku garaaw la te maandu, xam nga foofu maandu la indi, la yàlla indi. Waaw, ndax benn lañ rey.
Waaw.
Ndeysaan.
Mu ne ko buñ la rayalee benn kay fayul benn. Looy dox di fay ay téeméer mel ni ku ñu rayal 100, benn lañ la rayal kay, xanaa neel mu leen jàpp fayu ci ñoom benn.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Ndeysaan, dar koy delloo siwaat. Gis nga xeer Uhud keroog biñ dammee bëñam dafa ne ana naka la aw xeet di taxee te ñu jël ki gën ci ñoom def ko nii. Yàlla ni ko laysa laka minal amri shay'un, kuy texee ku dul texe sa yoon new ci.
Maa ko xam.
Ndeysaan, xoolal loolu, delloo siwaat ko. Nga xam ni lu koy bañ rek mu gis boppam ci ni moom mooy yenent bi, lu ko neex na def. Mu koy orienté di ko teg ci yoon saa su nekk. Moo tax gis nga bi ak commencé ko xam saxaaba yi commencé di ñëw di jébbalu. Léegi kon Ali ñëw na, Ousmane ñëw na. Des na kenn ku leen war a ñeenteel.
Waaw.
Te nag Seex Abou Bakrin, Omar, Ousmane, Ali.
Waaw.
Ñoom ba yàlla bind yenent bi ñoom la bind.
La ilaaha illallaah. Masamba neel cabo mu indi kafe gi waay.
Dégg nga?
Kafe gi na ñëw.
Abou Bakrin, Omar, Ousmane, Ali, ba yàlla bindee yenent bi. Yenent bi ñaq moo wàcc ci kawam di toq, def ñeenti toq ci la yàlla bind Abou Bakrin, Omar, Ousmane, ñeenti toq yooyu.
Waaw.
Di yàlla bindee yenent bi ñoom la njëkk bind. Ndax yenent bi da ko su leer gi jàpp ko muy siit ba def ñeenti toq, ñeenti toq yooyu benn bi Aboubacar la ci bind yàlla, benn bi Omar, benn bi Ousmane, benn bi Ali. Hasard amul.
Waaw, hasard amul.
Ñooñu mënuñu woon a ñàkk njëkk topp yenent bi ba mel ci moom ñii.
Laa ilaha illallah.
Léegi nag gis nga Nuux ba mu njaayee gaalam gi, xam nga lu mu bind ci gaalam gi?
Waaw.
Benn wet gi, ñaari wet yi.
Waaw.
Aboubacar, Omar, beneen wet gi Ousmane, Ali.
Ah.
Yéen yàlla Nuux laa la wax de, Nuux.
Nuux moom lu ko jàngaloon loolu?
Lu ko xamoon loolu, xamal ni ko lii day tax sa gaal mucc, mu bind ci seen tur ñoom ñeent.
Laa ilaha illallah.
Te Nuux ginnaaw Sisa la ñëw.
Waaw.
Ginnaaw Aadama, Sisa, Idrissa, Nuux moo ñëw, mooy ñeenteelu yonent.
Laa ilaha illallah.
Te xoolal moom moo njëkk a bind, moo tax oto yi du ko bind ak foo ko gis ñu koy bind seen oto yi.
Waaw.
Nuux ko njëkk a bind ci gaalam, yàllaa ni ko bindal ñeenti tur yi sa gaal boo gee mucc.
Kon ku ko bind ci sa oto sax.
Da ngay mucc, oto bi day mucc.
Laa ilaha illallah. Maam ñeenti bunt yi fenn fu ne nga fexe faa bind dara.
Bind, waaw, fee bind fi Aboubacar, fee nga bind ci Omar, fii Ali, fii Ousmane.
Jar na bind ci fooy tàbbal ko foo xam ne moom.
Waaw wow, loolu daa jar a bind sa buntu kër sax.
Wax nga dëgg de, ñeent ko.
Ñeenti saxaaba yi dañoo kenn dabu leen ci maqaama.
Billaahi.
Ku dul yenent bi daboo leen ci maqaama. Yenent bi rek leen sut, ku dul yenent bi nag sutoo leen. Léegi nag coow li commencé bari, Omar ak Abu Jahl toog di waxtaan naan ni nañ rey yenent bi. Boobu duggagul ci diine. Fekk na yenent bi tëdd ba guddi, ndeysaan, jug naa fi la ñaar rakka taxaw yàlla ahisil islam bi axabil xumarayni aw bi Omar ibn al Xisaam aw Omar ibn al Xataab. Yàlla na nga dëgëree ci lislaam ji kenn ci ñaari Omar yi.
Ñaari Omar yi kenn la ci bëggoon mu dugg.
Yàlla yónni Jibril.
Waaw.
Seydina Omar ak Abu Jahl naan ba mànd ci baar bi tëdd di noppalu. Ni ko xoolal ñoom ñaar koo ci sol leer gi mu jébbalu, mu dem sol ko Omar.
Allahu akbar.
Te Omar bi mu yeewoo, xam nga lan moo ko modifié pour mu dem ci yenent bi? Jaasam la rocci. Abu Jahl ni ko foo jëm ak sa mante gi? Mu ne ko damay rey yenent bi. Fekk boobu day tuubi te xamul ni day tuubi.
Yàlla yi.
Mu ne ko damay rey yenent bi. Mu ne ko ndax waa banu Haasim, banu Talib dañ lay bàyyi ngay rey yenent bi? Xanaa ñoo amuñuy bokk. Wala yow da ngaa yaakaar day yomb yow ci yow?
Waaw, da ngay dem rek def li nga bëgg a def.
Mu ni bëreet dem daje ku ñu wax Nuxaymu. Nuxaymu ni ko yow foo jëm? Mu ne ko damay rey yenent bi. Mu ne ko lu tax nga koy rey? Mu ne ko diine islam ji muy woote.
Aw góor, kafe gi ñëw na.
Di yàq suñu gone yi. Te moom xamul ni gone la goo xam daa yàq suñu gone, te moom kat yenent bee ko mag kat. Moom Umar. Te nee na gone gi ne fii bëgg a yàq suñu gone yi.
Waaw.
Nuxaymu ni ko waaw, loolu rek nga bëgg a lijjanti? Maa mu ne ko yow nooy amee paan di lijjanti soowu jàmbur? Mu ne ko luy loolu? Mu ne ko sa waa kër tuub nañ di, dama lijjanti loolu ba pare.
Laa ilaha illallah.
Mu ne ko man ak sama waa kër dugg ci diine Muhammad.
Te yëguma ko.
Loolu de moom sawara la. Daal di bocc jaas di wuti këram, dëgg tànk yu dëgër njolloor. Ñëw ñu dégg ko muy ñëw, fekk Xabaab bum nu Arat moo doon jàngal Saxiit jëkkëru Fatima ak Fatima sëru Omar. Biñ ko déggee muy ñëw, Fatima tiit ba jël kayit ba toog ci. Saxiit di lox. Xabaab dem làqutu ji moom ustaas ba. Kenn ñi ma koon ci kaw suuf.
Ndax doole ji ko
Bi mu ñëwee daal ni Fatima dégg naa leen ngeen di wax ay wax bi muy ñëw, li ngeen doon wax? Fatima ni ko waxuñu dara. Mu songu Saxiit ni ko yow Saxiit, li ngeen doon wax? Mu ne ko waxuñu dara. Mu dóor ko. Dóor ko ba tëdd ci kawam.
Fatima dem dox seen diggante ngir jëkkëram lay dóor, mu mbéj Fatima ba kanam gi dagg. Fatima nag mer ni ko ñi ngay li ngay dégg ñun la tuub nañ, dugg nañ ci diine Muhammad, force mënoo ci dara, booy boo nga rey ñu.
Laa ilaaha illallaah.
Bi mu gisee Fatima kanam gi nàcc nag, yaramam daw.
Waaw, ndax
Ndax sëram la, jigéenam la, te mësu koo def lu ñaaw, te tey def na ko lu ñaaw. Bi mu giifee, bi mu ndax boobu da ko dóor ba sonn, ba jar ba amatul doole, ndax dóor yi mu dóor saxit moo metti. Sëriñ bi moom ma nga cay ruq ba làqatu rek di xaar ba xam Omar kañ lay def mu génn moom ñibbi. Mu jekk-jekk ba mu yàgg rek, bi mu giifee daal ni Fatima: "Li ngeen doon jàng ma xool ko." Fatima ni ko: "Innamal musrikuuna najasun, yéefar yëpp ay sobe lañ."
Waaw, faaw nga jàpp ji.
Te lii laa yamassuhu illal mutahharuuna, ku amul njàpp waru koo laal. Ndeysaan, mu jaral ko mu dem sangu, ñu jàngal ko mu jàpp, mu génn jox ko téere bi.
Boobu mi ngi bëgg am ndimbal.
Wallahi lazim, da koy jàng.
Boobu ndimbal a ngi ñëw.
Booba Taaha ma anzalna alayka alquran li tasqa illa taskirata liman yaxsa moo wàcc.
Ndeysaan.
Seydina Omar di ko jàng, rongo ji tuuru.
Oh.
Mu ni: "Ana woon, ana jan wax moo gën a màgg wax ji?"
Wax na dëgg.
Ana jan wax moo gën a kaay wax ji?
Ay wacc.
Daal ni lii de dëgg gu wér la.
Waaw.
Te du wax doomu aadama.
Allahu akbar.
Daal ni: "Ana yenent bi, yóbbu leen ma ma tuub." Waay waay, lislaam waay. Xoolal bi mu nee ana yenent bi, yóbbu leen ma tuub, Xabaab moom fa mu jógee moo sori, daw ñëw songo loolu moom du.
Sëñ bi, lii dafa daw yaram waaye daa neex.
Wallahi lazim.
Maanaam li tax mu neex mooy xoolal doole ji mu am, bëggoon koo utiliser ci ñii nga xam ni moom bu ko neexoon mën na leen a rey te du mujj fenn.
Wallahi.
Waaye xoolal biñ ko jàngalee alxuraan ji.
Bu jàngee ndax moom arab la, daa dégg wax ji.
Waaw kay, mu jax-jaxee xol bi.
Ndeysaan.
Xoolal loolu, sëñ bi.
Mu ni ana jan wax moo gën a kay wax ji? Lii de du waxi doomu aadama.
Moo tax gis nga alxuraan, sëñ bi, ku mu mënte yëngal sa xol, amoo dara ci leer.
Ab yéefar nga rek.
Barke sëñ Tuubaa Mbakke, maanaam kuy toog ñuy jàng alxuraan te sa xol nux nuxiwul.
Ndeysaan.
Waaye sëñ bi, kooku seetaatal sa bopp.
Wallahi naa si mu ni Mu ni fan la yenent bi nekk?
Barke sëñ Tuubaa. Ndeysaan.
Yóbbu leen ma ma tuub gaaw dugg ci diineem, ndax wax jii daal dugg na sama xol.
Oh.
Rek Xabaab giit na daw song ko, mu ne ko: "Yow Xabaab, foo nekkoon?" Mu ne ko: "Dama laa dégg nga ñëw, ma làqatu, ma bañ nga dóor ma.
Waaw, ndeysaan.
Ndax maa leen doon jàngal." Mu ne ko: "Omar, yow dégg naa yonent bi di ñaan naan Yàlla na nga dëgëree sa lislaam ci kenn ci ñaani Omar yi, te yaakaar naa ñaan gi dal na la." Ndeysaan, mu ne ko: "Ndax yonent bi daa ñaan ngir ma dugg ci diine?"
Waaw.
Waaw, moom wax loolu, ndax yonent bi daa ñaan ngir ma dugg ci diine?
Ndeysaan.
Nee na mu ne ko: "Ah, dégg naa yonent bi di ko ñaan de."
Waaw.
Mu ne ko: "Kon nañ dem, loolu du ma ko xaar, ndax ginnaaw jaral naa ko muy ñaan.
Waaw, muy ñaan, waaw.
Ma dugg bu du ma gën a gore.
Ndeysaan.
Waaw, mu daal di dem, waaye nag li muy dem yëpp dafa am pas-pas. Positif la am, mi ngi gàddu jaas ji ba tey ci loxoom.
Waaw.
Ndax xool ba xam léegi dëgg la wala dëgg, ndax moom ci dëgg lay dugg.
Waaw waaw.
Bi mu egsee ci bunt bi fi ñu toll ci fi ñu nekk ci jàkk fi ñu nekk ci di làqatu.
Waaw.
Mi ngi fëgg Daaru Irqam.
Waaw.
Daal di fëgg bunt bi.
Ndeysaan.
Bi mu fëggee bunt bi, ki njëkk a ñëw yërndu ku tuuti la.
Waaw.
Da koo séen rek daal di daw, daal ñun ñëpp tey la ñuy dee.
Omar ñëw na.
Ñu ne ko lan la? Mu ni Omar moo gàddu jaasi di fëgg.
Allahu akbar.
Commencé làqatu moom tamit ci ginnaaw nit ñi di pat.
Ay ñoom ndeysaan xamuñu ni Omar pas-pas a ko indi.
Ndeysaan.
Ndax gis nañ mu yor jaasi rek.
Waaye mooy sax wax naa la ko sànq ni la ma daf bokk ci saxaaba yi, Seydina Hamza daf ma tuuse lool.
Waaw, loolu ki sëñ bi daa yéeme, daa yéeme.
Dafa ni ibbil leen ko. Bu indee ay egg fi ay.
Waaw.
Daal di bocc jaasi moom tamit. Daal ni
Bu indee jàmm ñu fekk fi jàmm. Ndeysaan, moom xamoon naan du àgg. Loolu dafa daw yaram ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am loo xam ne ci lislaam boo koy nettali faaw soro ngañ tuuru, ndax moo toll noonu. Waaye nag loolu lépp sant Yàlla la, sant Yàlla la, ndax lislaam tey dem na ba foo toll ci àdduna rek di dégg baatu noddu yi, di dégg baatu Yàlla ñi ñu koy sàbbal, waaye it di xam ni Yàlla la mu waxoon yonent bi dara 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 teggiku ci. Waxoon na ko ni ko lislaam dana wër àdduna, te wër na àdduna it. Te it mbaaxu ñooña muy ñoom Seydina Omar ak ñooñu moo landi rek ba fi nu bëgg àggale lislaam ñu àgg ko fa.
Wallaahi.
Waaw, loolu dafa kéemaane.
Mu ni ko ibbil leen ko, bu indee jàmm fekk fi jàmm, bu indee ay fekk fi ay. Yaa ko ibbil moom ci jëmmi boppam, yonent bi ci boppam.
Waaw.
Moo ni bërit poñe Omar.
Allahu akbar.
Fi mu toogoon fekk mu julli ba sëlmu, daal ni bërit rek poñe ko, ne ko: "Omar, tee ngaa bàyyi sa rëy rëy gi te dugg ci diine?"
Allahu akbar.
Mu ni ko: "Damaa ñëw ngir tuub."
Seet.
Ni ko: "Gis naa dëgg te xam naa li nga nekk dëgg la." Daal ni: "Ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah."
Waaw.
Keroog ñëpp a kàbbar.
Waaw.
Ñëpp a kàbbar.
Waaw, xam nga kabar yooyu li ko waral mooy Ñëpp seen xol daa sedd.
Wallaahi.
Ndax xam nañ jàpp nañ jën wu mag.
Yàlla xam Wallaahi.
ci lislaam. Waaw, xam nga mi ngi mel ni sëñ Cheikh. Ngay maanaam ngay nekk ci dara, di xaw a jiixi jaaxa wala nga xaw a ragal. Jékki-jékki koo xam ni leer na leen kii moom boo gisee mu nekk ca, sa fit day yokk. Nga jékki-jékki mu ñëw di la jàppale ci li nga ne.
Wallaahi.
Maanaam ni sa fit di ñëwaatee ak di yokkoo. Loolu moo daloon keroog nag saxaaba yi nga xam ne ñoo toppal yonent bi.
Yàlla xam na ko.
Maanaam bi Omar duggee ci lislaam.
Ñëpp bég.
Waaw, dañoo bég. Ba pare xam nañ ne nag bis na tey am na lu maam am na lu nar a judduwaat nag lu bees ci lislaam.
Wallaahi wallaahi.
Ndax fit wi Omar am, góor Yàlla bu mel noonu sëñ bi.
Muy mbégte mu rëy ci ñoom.
Loolu day doon mbégte.
Keroog bi mu tuubee, yonent bi dafa julli ñaar rakka sante ko Yàlla.
Waaw.
Ni ko Yàlla maa ngi sant ci nungu gi nga nungu sama ñaan, ci wommatal gi nga ma wommatal Omar mi indi ko ci diine ngir mu kàttanal ñu dooleel ñu.
Allahu akbar.
Omar ni ko lan ngeen di def fii ci ruq bi xat bi? Mu ne ko dañuy rawale suñu pas-pas ndax fii la ñuy jaamoo Yàlla. Dañoo néew doole te buñ génnee jaamu Yàlla mën nañ ñu rey benn par benn te liñ bëgg duñ ko am.
Allahu akbar.
Omar ni ko xanaa li ngay woote du dëgg?
Waaw.
Mu ne ko dëgg la kay. Mu ne ko nañ génn, dëgg kenn du ko nëbb.
Gis nga la ma la waxoon. Kon fi ne moom Omar commencé na leen a may fit.
Wallaay nasib.
Ngir ñu mën a dooleel lislaam jamono
Ni ko nañ génn, dëgg kenn du ko nëbb.
Ma la ko wax.
Ni ko lan ngeen di jaamoo Yàlla?
Oh.
Mu ne ko dañuy julli. Mu ne ko avant julli, mu ne ko dañuy nodd. Mu ne ko ana ki nodd? Mu ne ko Bilaal. Mu ne ko Bilaal jugal nodd. Jugal woote, ndax boobu nodd wàccagul.
Waaw.
Nga jug woote. Bilaal commencé di woote di yuuxu ngir nit ñi ñëw. Wax nañ ne keroog bi mu commencé ci lor rek ca saasa, nit ñi commencé génn fu nekk di xool naan ñii dañoo yëpp, nañ dem rey leen benn par benn. Nee na dañuy dëggal seen bopp, waaye boobu xamuñu ni jàmbaar dugg na ci diine.
Waaw, gisuñu Omar.
Ñu nodd ba noppi, Omar ne ko julli leen. Mu ne ko yow doo julli? Mu ne ko déedéet, damay bañ ñu rey leen, maa ngi taxaw ci seen ginnaaw garde leen.
Allahu akbar.
Ba ngeen noppi ma doog a julli.
Waaw, day am yoolu julli sax.
Wallaahi keroog bi yéefari màkk yi tëllee dégg ñuy sàppi allahu akbar ji di riir ci màkk yi, ñoom ñëpp ñu daw, bi ñu séenee Omar ci ginnaaw ñëpp delluwaat.
Ah.
Ah, diina ji am na gan.
Yëf yi tey changé na nag. Waaw.
Diina ji am na gan. Waaye Seydina Hamza bi mu noppee daan ni Omar jullil ma garde la man kese.
Ma la ko wax.
Jullil ma yor sa sécurité. Su Omar bi mu paree xam nga nu mu def? Ñi nga xam dañ doon dugg ci diine di ay xale mu leen di dóor ngir dugg giñ dugg ci diine.
Waaw.
Ku ci nekk daa jël yat ni la jox la, xool la, jooy na la, fayul. Bi nga duggee ci diine ji dama laa dóoroon. Te bëgguma ngàddu benn àq ngir Yàlla dimbali ma nga fayu. Waaye da ngay sànni yat bi daw akolaat ko foon ni ko yow koy dugg nga dugg ci diine rek fayu na ci ñun. Ndax dang ñoo may courage.
Maanaam seen xol a sedd.
Wallaahi.
Ba nga xam ni daanaka ñoom it du ñu am ngoru wala xolu fayu ci moom.
Ci saa su Omar mokk yow Omar, ci saa su Omar xol bi nooy nepp nepp nepp, mu commencé di yërëm yërmande goo xam ne ku dul yonent bi ëpp ko yërmande. Di romb nit ñi di tey li gën a yeewu mooy tuubam mooy dem ci mbedd màkk yi, notable màkk yi di fëgg.
Waaw.
Ñooy mën la tuub naa, dugg naa ci diine. Bu fekkee da nga ma bëggoon te àdduna rek tax.
Waaw.
Te bëggoo ma ngir Muhammad, yeboo nga bàyyi ma. Ndax du ma xaritoog ab yéefar. Daal di ñëw Abu Jahl suñu ànd na fi yam tey. Abu Jahl keroog sax da koo bumax daal di tëj buntam. Ñëw ni ndijaayam tuub naa, dugg naa ci diine, da ngaa yoroon sama sécurité ndax waa Màkk gépp la fonk, delloo naa la ko ndax man ku dul ku nekkul ci lislaam du ma xaritoog yow. Yàlla xam na ko.
Maanaam Omar yemul ci tuub, waaye daa tuub ba pare jël ay responsabilité.
Jël ay responsabilité.
Waaw, nga xam ni loolu nag moo jafe nag.
Noonu la def. Moo tax Sëñ Tuubaa bi muy wax ci saxaaba yi. Ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal matqu matqul muqatta. Yow miy tagg yenent bi di ko bind di ko way. Gis nga boo fàttee ñi mu àndaloon nekkoon ci ginnaawam, sa way yooyu dafa yàqu, matul.
Dëgg la.
Way wu damm la. Mu ni gees ni Abu Bakrin siddiqu zu sidqu wal wafa rafiqu nabil Mustafa gaara amba u ama abu daa ni ama Abu Bakrin siddiqu sayidina ca raaya.
Waaw.
Falil jamihi bi anfaxal iqraaru wa baana israfaxal muxtaaru wahdahuma fii dayhi nax mahallin fiihi linsaaru is axrajuhu bi takzibin wa baaduhum muhaajira lil makaani arduhu daaru baatoo bi makrin azimin xawla marxadihi wa kullu minhum bi suin fihi ammaaru wa qaabaluhu bi suin xaasidin lahu fi laylatin saara fi wa huwa sabbaaru wa wajjahu nahwahu man waajiruha itdiyaani fawqa tirtin wa huwa karfaraaru saaqoo suraqata sirran kay yaji'u bihi wa an yakuna lahu ajru miqdaaru wa ammahu bi jawaadin kay yafuuza mimma yuxta min al ajri summa tirfu qaraaru wa ahadal barra marraati li yunqisuhu xatta yutub li zambi xafaaru wa xiina absaruhu siddihu su saa saraqin wa taxtahu saysamun bi sa yu faraaru wa laysa xindahuma xayrul xafiisi lahu xaalal mukarru liman laa taxzan liman jaaro.
xëtu lëmm la Raaya defal na far na jël place jës bu ba nag.
Gis nga Gis nga Sëñ Tuubaa nee na Abu Bakrin.
Waaw. Seet.
Amaa ba gis nga siddiqu Sayyiduna rek jeex na.
Maa la ko wax. Maa la ko wax.
Abu Bakrin siddiqu zu siqilo faa, ku mën a matal wóolëree ngi noonu. Ku dëgg te mën a matal wóolëree.
Waaw.
Rafiqul nabil Mustafa gaara am ba yonent bi gàddaay moom la àndal. Ñi raaya ama Abu Bakr siddiqu sayyidina.
Waaw.
Fali jami bi an fa iqraar, ñëpp seede nañ moo gën a kawe ñëpp ci ginnaaw yonent bi.
Billaahi billaahi.
Ndax wabaana ñu ne ko kañ mu ne wabaana israfaxal ba mu ànd ak yonent bi moom kese. Ñu ngoo ju risque nag. Wax dahuma ñoom kese. Moom kese moo ànd ak yonent bi. Ci xat nag la ànd ak moom.
Waaw waaw.
Ba pare ñu ne ko kañ la ànd ak moom, mu ni ba leen waa Màkka génnee is axrajuhu bi taksibin, te dañ leen a fenn loo moo tax ñu génn leen.
Oh.
Bi takzibin wa baaduhum muhaajiran lil makaanin arduhu daaru. Ñu daal di gàddaay nag jëm ca dëkkuwaay ba te mooy Madinatu Munawwara. Ñu fanaan nag ci pexem ci yéefari, ñu leen di fexe baato bi makrin azimin.
Ndeysaan.
Xawla marxadihi.
Wallaay ndeysaan.
Te ñoom ñëpp wa kullu minhum bi suin ammaar, ku nekk lu bon nga yéene yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Laa ilaaha illallah.
Waaye nee na ba yonent bi génne jàkkaro wa xaabaluhu bi suu in xaasidiina lahu, ma nga jàng si Yaasin wal qur'aan hakim innaka la minal mursalin ala siratin mustaqim tanzilul aziz rahim li tunzira qawman ma unzira abaa'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aksarihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi aghnaqihim aghlalan fa hiya ila al-asqani fahum muqmahuna wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Jàng ay baat tifli ko ci suuf sànni ko ci seeni bët.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp ñu nelaw. Mu daal di jéggi ànd ak Abubakarin gàddaay. Sëñ Tuubaa nee na.
Laa ilaaha illallah.
Keroog ñoom yabal nañ benn waa ju leen topp ñu ñuy wax Suraaxa.
Waaw, saaxoo Suraaxata.
Moom lañ màng jiital ko.
Seet.
Saaxoo Suraaxata.
Sirran kay.
Nee na waykat ba nee na Sëñ Tuubaa daa mën a way boole ne foofu ñetti siin yoo xam ne bu ci nekk bokku sama morom muy firi. Saaxoo màng nañ.
Waaw.
Suraaxata ku ñu wax Suraaxata.
Waaw.
Sirran ci secret.
Sirran kay ji.
Sëñ Tuubaa daa doon waay.
Waaw.
Kay yaji ubbi ngir ñu indi ko yonent bi. Wa an yakuna lahu ajru miqdaar, dañ ko fay xaalis bu bari.
Moom Suraaxata.
Waaw. Waaye nag façon commencé dugg ci suuf si. Suuf si di ko wat na. Mu ne yonent bi dimbali ma.
Waaw.
Dimbali ma bu ma def nii. Yonent bi tina ko mu jóg daal di delluwaat. Comme dajal neen la yonent bi raw na dabu ma ko. Ndax xam na ne li ko dal mën na laa dal. Muy ne la jaamu ne la yonent bi dabu ma ko. Ñu dugg ca xuntuma keroog.
Oh.
Waaye xoolal Seydina Omar. Am aboo xafsinil faaruuxi.
Sarwaaxu naadir.
Sarwaaxu naadiru.
Bii tas
Amul morom de. Bii tax sa diinul Mustafa nee na ci moom la diina ji teddee. Ii sa sahu.
Ma la ko wax.
Ama aboo xafsinil Faaruuxi sayidina fa fil masayaahu la yartaabu dayyaaru.
faaruux.
Wa huwa almutimmu zawil islaami yowma hada. Miman bihi kaana lil islaami izhaaru. Wallahu farraxa bil faaruuxi sayidina alxaqu min baatin abdat ko fujjaaru. Wa yowma aslama jibrilul aminu ata bi isni man huwa fawqa kulli qahaaru. Mualliman anna al islaamu alfata umarin busraani ahli sama wal kullu yaxtaaru. Bihi taazasa diinullahi murtafihan. Lahu fadailu anha kalla tafkaaru. Xad addaba nnaasu turran wa hada bi hadaw bi hadyihi wa bi isnin minhu lamsar wa huwa siraaju allazi lil fawzi fihi ata alxaqu min batilin abdat ko fujjaaru wa yowma waaw alxaqu ma xumarin fa fadlu misxaar wa min karamatihi baxsul kitaabi ila diina tawaqafa summal ma umidra Seydina Omar.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa nee na mooy bàyyi Xafsa.
Waaw.
Amul ndenn ndoon ndax ci moom la diina ji teddee.
Sam.
Sëñ nee na Sëñ Tuubaa nee na moroomam amul. Fa fil mazayaahu la yartaabu dayaaru. Ñu ne ko kan mu ni waxul mutimmu zawil islam yow ma hada. Keroog ba mu jébbul la lislaam nekk 40 personnes.
Billaahi.
Mu ni wa yawma aslama jibrilul aminu ata bi isni man huwa fawqa kulli hay. Jibril bàyyi koo ci Yàlla. Ñëw ci kaw suuf. Di xamal nit ñi mualliman anal islaam al fata omarin.
Waaw.
Busra di ahli sama wal kul yaxtaaru. Asamaan ak suuf ak ñëpp bëgg nañ ci tuub Seydina Omar.
Laa ilaaha illallah.
Moom rek moo mës a tuub ñëpp bëgg. Malaaka yi di sàbbal ñëpp di bëgg, Omar dugg na ci diina.
Seet ñëppay sant.
Ndax ci moom Bihi taxasa sa diinullahi murtafixan, ci moom la diina ci teddee.
Waaw, walaay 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 ndeysaan.
Diina ji ci moom la amee ndam. Te it moo gindi nit ñi teg leen ci yoon, mooy ki tàggale dëgg ak neen.
Waaw.
Moom Seydina Omar. Yonent bi nee na Omar fu mu jaar seytaan du fa jaar ndax seytaan ñi mool Omar.
Dëgg la.
Nee na ëllëg kii ñu ko dugg àjjana mooy Omar. Moo njëkk a nangu téereem ci loxoom.
Waaw.
Seydina Omar ci loxo ndeyjoor daal dem àjjana. Te loolu li ko may tam nee na def na karaama nag.
Waaw.
Ndax Omar ibn As ba mu nekkee Misra. Ca dexug Niil ga.
Waaw.
Dexug Niil ga daal moo jekki-jekki bañati dawati. Waaw. Jekki-jekki rek bañ a dawati indi jikko.
Waaw.
Ñoom nag bu ko masaan def dañuy jël benn xale bu jigéen njagamaar bu toll ci sëy fayee ko dex gi sacrifice.
Oh.
Omar ibn As wax ko Omar, Omar ni leen déet, lislaam day màbbu lépp lu mu fi jiitu woon.
Waaw.
Loolu moom bu mu am bu leen ko def mukk. Bàyyi leen maa ngi moom daal di bind ab leetar ni ko yow gi dex gi bu fekkee da nga doon daw ci ndigalal Yàlla.
Continuer daw. Bu fekkee sa ndigal bopp la nag, wala da ngaa gis sa bopp, bu la neexee bul dawati ba abadan.
Amatuñ njagam.
Loolu rek la wax ci fooy ba.
Waaw, maa la ko
Ni ko ba ngeen demee sànni leen ko ci ndox ma. Ñu sànni ko ci ndox mu commencé di dawal ba léegi nu ngu toll taxaw.
Ak
Moo tax Sëñ Tuubaa ni wa min karamatihi, bokk na ci karaama baxsul kitaabi, yónni lettre ba nii leen tawaqafa summal maa ummi daraaro. Nee na loolu karaamay Seydina Omar.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Mu ne nag afi sax bi man daxam na afaana zal xayaa.
Waaw, loolu nooru suma
Ku baax a ngi noonu, ku bëri kersaa ngi noonu.
Laa ilaaha illallah wa fii xaala nabi.
Afi sax bi man daxam na Afaana zal xayaa nu lahu nuur summa nuur neex ma lu bay lahu nuur summa nuur, ñaari doomu yenent bi.
afaana zal xayaa. Nooru bëri na.
Omar bëri kersa lool. Nee na ku mel ne moom ci ku mel ne moom Amul.
Mësta am. Billaahi.
Sëñ Tuubaa daa ni ko am kersa la.
Oh.
Te mooy lahu nuur summa nuur, ñaari doomu yenent bi boo leen takkoon amul morom. Mooy lahu nuur summa nuur.
Ndeysaan.
Ñu koy wax nóorëy ni ñaari leer.
Ñaari leer yi.
Waaw.
Ndeysaan.
Daa di wax ci raaya ni am afa mam nu affaan osmaanu sayidina Faaluhu fihi bi tafdili ishaaru Haasa sahaadatu wa nuurayni summa lahu min rasulillahi xusuusaatun wa asraaru baata nabiyu ila fajrin yurumu lahu min riddan min allahi za tafdil wa ishaaru wa kubbaaru xaasab na tayhi wa ridwaanan wa maxfiratan is anhu utta ijhaarun wa israaru.
Waaw. San. Gis nga nag sëñ Cheikh, sëñ Tuubaa moo tagg yonent bi, tagg saxaaba yi.
Da leen a xam.
Barke borom Tuubaa.
Ni wa fiihi qaala nabi xusmaani yasfau fi 70,000 wa kullun xaquhu naar wa huwa allazi tastaxyi minhu malaikatun wal Mustafa fallahu xadrun bal aqdaaru.
Xoola kenn ku ne da cee dafa jël temps ci yow.
Day jël temps.
Waaw, wax la wax ju rëy yoo xam ne kenn mësu la ko wax.
Xoolal fi muy daanale sax wa min karamatihi an xaasuruhu tamun yawman ala daari zulman wa huwa sabbaaru sallat malaikatu rahman yawma qadaa alayhi wifqa allazi abdat ko fujjaar wa daani wa min xawaariqihi an saala min damihi alal kitaabi la yaadun fihi insaaru. Nee na Seydina Ousmane mooy ki nga xam ne mooy doomi Affaan ja. Nee na mooy ki nga xam ne yonent bi daa warlu woon ay mbiram di fanaanee taxu guddi di ko ñaanal ngir alalam jum dépensé ci yoonu Yàlla.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Mooy ki nga xam ne yonent bi moom la jël may ko ñaari doomam, may ko Roqaya, may ko Umu Kalsoom, ba noppi ne ko ay su ma amaatoon keneen tegal la ko ca ngir cofeel ki ma am ci yow.
Ndeysaan. Oh.
Mooy ki nga xamante ne yonent bi nee na, Sëñ Tuubaa nee na ay Seydina Ousmane ëllëg yawmal xiyaam 70,000 nit, 70,000 personnes yoo xam ne dañoo waroon dem sawara, Yàlla may na ko Ousmane mu jëlee leen sawara yóbbu leen àjjana, ramu leen 70,000 personnes ngir jëf jum jëfal islaam, jël alalam. Keroog xare Badar moo ko financé.
Ndeysaan.
Xare Badar Ousmane a ko financé ci fas ak yi ngànnaay ak alalam, ndax booba soxnaam moo feebar, yonent bi ni ko am nga ngànt bul dem.
Mu jël alalam financé
Waaw, financé yoon ba noppi nag bokk ca waa Badar. Moo tax booy lim waa Badar moom njëkk ci lay bokk.
Waaw.
Nee na mooy ki nga xamante ne si malaaka yi dañ ko rus, yeneen yi rus ko, ñëpp rus ko.
Ndeysaan.
Ba nekk ku nekk ku Yàlla dara jàll. Mooy ki nga xamante ne bi kon noonam yi rey dañoo gaaw kër ga 49 fan.
Allahu akbar.
Rey ko ba deret jëy sotti jëm kaw, ndax dañoo tëb kër ga rend ko rend bu ñaaw. Mooy ki nga xamante ne si biñ koy rend daa fekk muy jàng alxuraan ba àgg fas yàkk fi ko humallaa wa sami'an deret ja tis ca aaya ba. Nee na kooku muy Seydina Ousmane moo jël léppam jox diina. Mu des kenn ci ñoom muy seen gone ga jàmbaar ja Xaydara.
Karamallahu wajhahu.
Ah.
Waaw, Seydina Ali.
Waaw, abo sibteyil muxtaar wa huwa ibnu ammihi Aliyun ala faqtira nixmal mujarrabu amam nu ammi rasulillahi sayyiduna sawjul butooli aliyun wa huwa faqta muxtaaru lahu sajaatu wal irfaanu maxsarafin wal xubbu wal xurbu wa huwa al unsu wal jaar.
aliyun ala faqtira.
Moom li mu doon yëpp Sëñ Tuubaa wax na ko ci bayit boobu. Li mu doon yëpp lu ko Sëñ Tuubaa wax ci benn bayit.
Sëñ bi daa chargé bayit bi ba mu fees.
Bayit bi daa fees dell dell. Boo demoon ci fu ñuy jàngalee mbirum Seydina Ali da ngay gis maanaam loolu Sëñ Tuubaa indi ci bayit bi.
Waaw.
Loolu ci ay fukki paas la ko gaa yi di indi wala ab xaajub téere.
Sëñ bi indi ko ci benn bayit.
Benn bayit. Ndax sa jaax ji da nga koy tas, da nga koy saraa. Loolu sa jaxatu ku jàmbaare la. Wala xirfaanu mu ëpp xam-xam ñëpp. Max sarafin ku tedd la ndax ci waa ahlu bayt rasul la bokk. Wal xubb moo gën a bëgg yonent bi ñëpp nee na.
Sallallahu.
Wal xurb moo ko gën a jege ci lépp nag.
Waaw.
Wal unsu ab wéttal la, wal jaaru dëkkaaleem la.
Yaa waay.
Kon loolu koy doy na.
Waaw, loolu fa la yem.
Sëñ Tuubaa ni baabul ulumi abo sibtayni summa loo xuddal mala wali xayril xalqi linsaaru lahu aqara rasulillahi manzilatan minhu ka haaruna min Muusa la dun saaru wa min sajaati an baata muttaji an fawqa alfiraasi wa xawla daari makkaaru.
Du ko bëgg bu doon mooy bu doon yaay Aarona mooy sa Muusa.
Waaw.
Ndeysaan.
Nee na daa mel ci yonent bi ni Haaruna mel ci Muusa.
Waaw.
Nee na bu yonent bi doon néegu xam-xam Alin mooy buntu ba. Nee na jàmbaar weesuwul yonent bi di gàddaay ay noonam di ko fexeel nga ne ko mun la tëddal ci lal bi nga nangoo tëdd ci lal bi te xam ne ay noonam la wër. Waaw.
Nga xam ne buñ doon rey it yow la ñu rey.
Yow la ñuy rey.
Allahu akbar.
Wa min sajaatihi, bokk na ci ay jàmm, an baata ba mu fanaani muttajaan ca tëdduwaay ba. Fawqal firaax, ci kaw lal ba la tëdd. Te wa xawli daaru makkaar, li wër kër gi yëpp ay pexe la. Moo tax nee na kii mooy seet, ndax nee na mooy sol mantum yonentu ma alayhi burdatu xayrul xalqi muttaki.
Waaw, wax na dëgg.
Waaye dara jotu ko, walam yusif ko minal makkaari idraaru.
Ndeysaan.
Max kaw na kulli aduwin baati yoxrisuhu. Wal Mustafa anhu minhum kufa tabsaaru.
Ndeysaan.
Wa arsalallahu jibrilan Wa saahibahu li yadfaa anhum ma yabxihi man jaaru.
waaw.
Wa xiina ma xarajal muxtaaru wajjahahum bi qabdatin. Wax naa ko léegi, min turabin wal hida xaaru. Fadailu an sahbil. Nee na seeni sax mun ma koo lim, seeni ngëneel. Seex Sëñ Tuubaa nee na seeni ngëneel mun ma koo lim.
Seet.
Nee na ñi ñooy saxaaba yi, léegi ñii ñëw jébbul nag ànd ak Yonent bi di ko dooleel.
Waaw.
Amar ibnu Yaasir na commencé dugg ci notable, amul doole. Te daa amoon fit. Fekk waa Màkk yëpp toog, notable yi toog, seen jànq ji toog, jeeg ji toog, géwél yi toog, ñi leen di way toog, ñëpp toog. Ñu leen di way, ñuy naan seeni sàngara di puukare. Jaam ñi taxaw di leen ëpp. Amar ñëw taxaw ni leen diine islam fenk na, tey ngeen a ñëw jébbalu.
Te bàyyi seen yi ngeen nekk.
Te bàyyi seen caaxaan yi.
Seet.
Diine ji ma xam de, ku weex ki gënul ku ñuul, ku ñuul ki gënul ku weex.
Laa ilaaha illa.
Bi mu waxee loolu, Seydina Bilal jooy.
Waaw.
Waaye bi mu ne diine ji xàmmewul ku weex ku ñuul, ku ñuul ki gënul ku weex ki, ku weex ki gënul ku ñuul ki. Bi Seydina Bilal dégg wax ji, dafa jooy ba rongu ñu daal ci dënd bi. Ci la waxee ci xelam daane ndax Yàlla daf may waaj a sobe ci ni kàddu gi ma dégg, ku ñuul gënul ku weex, ndax ñun ñuul a tax ñu def ma nii.
Waaw.
Ku weex gënul ku ñuul. Te bul ñàkk fay dafa lay sa yujib la suñ to wax sawaadul jismi safahatul fata wa suu al fahmi. Sama der bu ñuul bii bu mu tax nga jàpp damaa dese, waroor maa am xam-xam, waroor maa jiite.
Maa la ko wax.
Ñàkkuma fayda.
Waaye sëñ ñuul
La fadla li arabiyyin wala ajamin illa bi taqwallah.
Waaw.
Ni ñuy gënantee mooy ci ragal Yàlla.
Waaw, moom laa la bëgg a wax, ñuul ak weex du dara. Li am solo mooy Waaw kay, maanaam nit ñi ña nga gënantee ci ragal Yàlla.
Du dara. aw melo la rek. Maanaam aadama du woon yenent bu xees, nit ku ñuul la woon.
Waaw. Ma ngoog.
Aadama maanaam melo bi mu amee woon du woon melo bu xees. Yonent Yàlla Aadama, yonent Yàlla Musaa tamit du nit ku du arab, du nit ku weex, nit ku ñuul la. Bari na ci yenent yi xaaj yëpp ay nit ñu ñuul lañ.
Ma ngoog, ma ngoog.
Waaye arab yi ñoo jàpp ne ñoom boo ñuulee rek ñoom ñoo la gën.
Waaw.
Taxaw ñu lay tuutal.
Ba léegi naar yi dañ ko def.
Dañ koy def.
Boo demee
Moo tax Sëñ Tuubaa bi ñu ko yóbbu, li ñu ko yóbbu gànnaar, sabab bi looloo ko waral.
Waaw.
Nit ku ñuul la, bu ñëwee dañ koy xeeb.
Kawri lañ lay jàppee.
Ab kawri la.
Waaw.
Waaye kawri bi nag moo gën nit ku weex moom. Kawri bi moom daa diñ, daa am personnalité moom, suñu kawri bi.
Bu ñëpp meloon ni moom.
Nee na Sëñ Tuubaa nee na woote bi de Amaar nag bi waxee loolu.
Waaw.
Umayya mi nga xam ne moom Bilaal moo jël aw yot jox ko Bilaal ni ko demal dóor ko, ndax kii lu tax mu ñu tëkkalee suñu jaam yi jaaxal na. Bilaal ñëw bu jub ko sànni yat bi.
Ah.
Waaw.
Boobu ndimbal nar naa ñëw.
Ndimbal ngi bëj. Mu ne ko ndax yow kàddu ku ñàkk solo gi nga dégg moo tax ma lay sant ngay bañ a def. Fan yi gis naa ni ngay dëgërante man bopp, lu ma wax nga teg ci baat. Di saaga suñu Yàlla yi ak ñu lay bombloo ngay tifleeg lu ne nga dugg ci. Tey dinaa la mbugal mbugal mu tar. Génne ko ci mbedd bi, dóor ko ay yet yu metti, ma noppi jël aw yet wu aw xeer wu diis teg ko ci dënn bi. Ni ko tey laa lay rey ba sa yàpp yaram bi tàqali ko sa bakkan bi, nga xam ne du ma sa morom, maa la moom. Nit ñi di seetaan, gone yi ndaw yaa jigéen ña ñëpp di reetaan.
Ndeysaan.
Bilaal naan ahadun ahad, booba sonn na.
Waaw.
Ahadun ahad la bëgg wax, mais mënatu ko ndax naan ahad ahad ahad, ndax amatul dooley wax ahadun ahad Ndax coono yi.
ndeysaan.
Abu Bakrin, Seydina ama dégg loolu daal di yëpp Abu Bakrin ni ko tey ngaa dem dimbali sa mbokk mi Seydina Bilaal, ndax moom kat dégg naa gëm na ma, waaye mënagul ñëw fii ndax amagul boppam.
Ndeysaan.
Mu daal di ñëw gis ku ñu koy dóor, mu ni Umayya kii baayam ak sa baay la woon. Baayam liggéeyal na sa baay liggéey bu rafet ba sa baay xëy goreel ko. Kii li tax tey mu nekk jaam, keroog bi Abraha ñëwee di toj kaaba gi lañ fi jàpp yaayam, te booba jot ko jox sa baay muy ab jaam, mu may ko baayam moom mi. Te lam jubloon ca may ga mooy toroxal ko, jigéen ko rek. Te Rabaax mos ta sëy ak moom, da koo jàppoon ab sangam ndax sangam la.
Ndeysaan.
Jël ko aj ko ca kaw ba mu yàgg nag soxna si dem ba bëggal dugg ci diggante ak moom, mu ne ko nag damaa bëggoon ñu sëy carrément ndax xam naa ni nga mel ci man.
Ndeysaan.
Bi mu juddoo nag muy Bilaal, xalaf seet si leen. Bi mu leen seetsee daa ni ko seen sëy bi moom yéen ñaar kan moo ci jaasit yàgg na de. Fekk dañ am nañ doom mais dañ ko doon nëbb ndax bëgguñu mu nekk jaam, ndeysaan.
Waaw, ndeysaan.
Rabaax daa ni ko waaye yow suñu am doom sax lu sa yoon, ndax man sab jaam laa woon waaye danga maa goreel.
Waaw.
Xalaf daa rey ni ko Yàlla Rabaax xorom nga. Yow même boo goree sa soxna si jaam la, maa la ko may di sama jaam la di. Kon seen doom muccagul ci njaam di.
Waaw.
Mu daal di jooy moom Rabaax de.
Waaw.
Daal ni ko sama jooy yi may jooy rek jooyu ma ngir dara, damay jooy ni Xaw ma di nga ko fekkee, xaw ma dinaa ko fekkee. Waaye jant asamaan si ñuy dund ak ni mu lëndëmee nii, fajar dina mos jot, bu fajar jotee sama doom ji dina ci tedd.
Allahu akbar.
Fajar googu nag mën naa ko bañ a fekk, yow mën nga ko bañ a fekk. Waaye sama doom ji moom fajar googu dana doon ndam ci moom, te sa doom yow mën naa doon musiba ci moom. Dana ko waxee noonu la amee. Fajar gi lislaam la doon junj.
Waaw.
Waaye bu fajar gi xaree, Bilaal ci boppam Abu Bakar jënd ko ni ko jaay ma ko léegi, ginnaaw mënoo bëggatoo ko.
Waaw.
Bu daal koy jënd ci moom, daal ni Bilaal nag yaa moom sa bopp.
Goral na la.
Waaw.
Ndeysaan.
Mu ne ko fan la yonent bi nekk? Mu wax ko ko rek mu dem, ndeysaan ndaw. Mu demee mu yonent bi wax ni may leen ko yére, dimbali leen ko ci loolu dundeek yooyu.
Waaw.
Saxaaba yi commencé def nag, xam nga ñoom noonu lañu daan de solidarité, boo ñëwee ñu jàppale, ñi jox la lii, ñu jox la lii nga dem.
Ba tey sax mooy bu nit duggee ci lislaam ñu koy ketal,
Kay ñu koy ketal ngir kiir, ndax dañuy wax Azaka sax dañuy wax ni kii dugg ci lislaam war nañu ko ko mën a jox.
barkeelu ci loolu. Waaw. Ah, ci
ngir gën ko koo miinal, waaw, gën koo miinal diine ji, mu xam ne diine ji diine jàppale la. Nga génne ay millions, gis ni dañ ko war a séddale, nga gis kenn ku dugg ci diine nga jox ko ko.
Nga jox ko, waaw.
Ngir mu ne ah kon di diine ji ginnaaw nii la mel, kon nañ ci dugg.
Waaw.
Léegi nag diine ji commencé màgg. Nit ñi di dugg ci diine ji, nit ñi dugg ci diine ji, dugg ci diine ji, ba gàddaay gi nim ñëwee, nga xam ni yonent bi tamit commencé di dox ay mbokk. Ndax jikkoom ji def Sëñ Tuubaa moom la ñuy wax ci jës bu rek daal koy tëjee. Mooy jikko yi. Ni mu amee woon jikko yi rafet. Nga xam ni ay jikkoom daa màggoon tedd lool. Mu am sutura.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa dani yaa mulhiman qad wafaqa.
Salli.
Salli ala man xuliqa.
Laa ilaaha.
Wal xalqa faaxa xuluqa.
Kal xalq.
Kal xalqi wal tusallimi. Yaa mulhiman, yow mi ma yenqawal, yow Yàlla, yow mi ma yenqawal. Xadd wa faxaa joj taw féexal nga. Salli Yàlla nga julli. Ala man ca ka nga xam ne xuliqa bindeef nga ko. Wal xalqa mu ni wa faaxata kawe na. Alxalqa mbindeef yi xuluxan ci jikko.
Ndeysaan.
Jikko moom moo ko gën a kawe ñëpp. Wa innaka la ala xuliqin azim.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Kawe na ci jikko kal xalqi ba ci bindam dafa kawe. Wala du sallimi te nga sëlmal ci moom. Xadd kaana zaata wa suti. Ku digg doomu la woon.
Waaw waaw.
Fil xaddi ja ci ab fil xaddi ci ab taxawaay.
Waaw.
Jaali sutati nga xam ne tey jii bu fekkoon tey jii dama la ko mën a misaal. Nekkul woon koo xam ne ay cëram dañoo sutante.
Waaw.
Waaye tey booy dox ak moom li muy digg dimu yëpp doo ko gën a kawe, moo lay sut.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu wax ni walam yëkkun bil mufrati, nekkul woon ku fëtëx.
Waaw.
Ku ëppal daal, nekkul woon ku ëppal, maanaam bind bu ëpp daal. Nga xam ne bindam ni ko Yàlla bindee nekkul ko ëpp.
Cey sallallahu.
Walam yëkkun bi aadama yi, bokkul woon ci ñi doomu aadama yi, ni mu bindee doomu aadama yi nga xam ne dañ naan ñii dañoo ñuul, ñi xees, moom daa amee woon ñaar yëpp. Boo koy xool Yàlla dafa nekk ci diggante xonq. Xeesul, ñuulul, waaye xonq la gën a jege.
Waaw.
Du tubaab, du naar. Maanaam daal ni ko Yàlla bindee sëñ Cheikh, du bindub tubaab, du bindub naar, du bindub tamit nit ku ñuul. Waaye daa ne ci digg bi.
Maanaam yorul seen couleur yi ñu yor ñoom.
Waaw, daa ne ci digg Waaw.
yorul couleur tubaab, yorul couleur naar. Ci Yàlla.
Léegi Sëñ Musaa Ka naan te lor ya papaayewul.
Waaw.
Couleur ya.
Couleur yi.
Couleur yi mu daan sol, même aci couleur sax melul ni bindu papaye ni muy mel, nga xam ne boo ko xaree da ngay gis tipp tipp yeeg yooyu. Nee na loolu melu woon ni moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ni léegi nag wala mu yëkkul mu taxamaa, nekkul woon ko pataa lool ba boo koy xool xam ni kii daa pataa.
Waaw, comme man. Mbay Mbàkke ña nga xam daa xorom rëy woon ni fa tax moom, xam nga suñ mbay daa xorom moom.
Ba mel ni Seex.
Waaw. Waxtu bi dafa
Waaw, walam yëkkun muttahama, mu ni nekkul woon ku pataa lool. Seex nee na ba mel ni man.
Ibrahima.
Loolu de moom daa xoromu lool.
Waaw.
Walam yëkkun muttahama, nekkul woon ku rëy lool, ku fëtëx. Fëtëx mooy Seex bind boo xam mënuloo sa bopp dara. Mënuloo sa bopp dara, ndax mën ngaa fëtëx ba fi ne ni dox sax da nga koy të. Waaw. Walam yëkkun mu kalsama, nekkul woon nguux ndeer. Yenent bi nekkul woon ku lompañ lool, ku sew ba boo xoolee xam ne kii daa sew. Déedéet. Sëñ Tuubaa nee na bal faaxa kulla man sama. Léegi nag kay li fi nekk mooy moo gën a yëkkati ko min muntamin li aadama, ku askanoo ci aadama rek moo la gën a rafet bind, moo la gën a yëkkati ko. Kaana yetoolu kulla man, daan na sut képp koo xam ne daa làngee moom masa u fii kulli zaman, kuy dox ak moom moo la gën a kawe. Wa kaana waasixul xatan, ku yaatu woon ab dënn la. Daanaa ko firee ni dawul woon salle de musculation, daawul entraîné, waaye moo leen gën a jàpp forme. Dégg nga wax ji? Mooy wa kaana waasixul xatan, mooy ku amoon ab dënn la. Moom laa wax ni daawul dem salle de musculation, waaye gars yi koy wuti ji ak di yëkkati poids lu ñu dugg ki ngir bëgg koo am, Yàlla moom da ko koo defal naturel, da ko koo daggal.
Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku yaatu woon dënn nag, mën nga cee déggee mu ne dafa wax nii ci dënn ci zaahir nii, waaye ab xolam moo yaatu woon. Waaw, xol ku ko amoon xol bu rafet la, xol bu yaatu. Wa kaana waasiul atan yadhaku bi tabasumi, daawul xàqataay bu ree, day muuñ. Naan muuñam mu jekk ma la si ma saaka wax, muuñam mu jekk ma, maanaam muuñ. Yadhaku bi tabasumi wa huwa jalilul qullabu bayaaduhu musarrabu. Daan na soppaxndiku nag nu ko neexee, weex-weex bu ànd xonq-xonq bi xumratin, jëmm ji weex-weex bu ànd xonq-xonq. Wa ahdabu, ko amoon mbarum bët la, ku weexoon bët la. Wa anjalun zu rasami, dafa amoon peru bët ba noppi nag am yéen, maanaam nag bët bi ni mu ko Yàlla bindee, li ci war a nekk yëpp da caa nekk. Bët bi am na bët, am na peru bët, la cay weex weex ca, la cay ñuul ñuul ca kukk, amul lu ko rax ci biir. Yaa ngi dégg? Ba noppi nag mu am yiin rafet. Ak Yàlla suñu borom defal ko xeef rafet, noonu la ko suñu borom def bindee woon. Bi xumratin wa ahdabu wa anjalun zu rasami, ku rafetoon ab dox la. Yaftaru fi asnabti saam, daan na reetaan ci gën jee yëkkati kuy muuñ, kal barqi, mu mel ni ak melax buy reetaan, bëñ yi danaan nes mel ni luy tàkk. Aw xabbil xamaam, wala coppu niir, niir bu niiree ba niir yi dex noonu ni muy setee noonu. Nee na Sëñ Tuubaa bu reetaanee noonu lay mel, day leer. Sëñ Tuubaa nee na wa daxkuhu yajulu zalaam, reetaanam ja de dafay wuññi ay lëndëm lëndëm. Bu reetaanoon da ngay mel ni courant moo coupé woon rek ñëwaat. Sëñ Tuubaa nee na wa daxkuhu, reetaanam ja, yajulu zalaam, dafay muri ay lëndëm lëndëm.
Kadurajin.
Ka surujin, muy mel ni ab làmp, fi zolimin, ci biir lëndëm.
Ndeysaan.
Nan la meloon kanam nga? Wa wajhahu mudawwaru, kanam gi daa kutt mbalu woon.
Wërngalu daal.
Wërngalu, waaw.
Ndeysaan.
Nee na yent bi Sëñ Musaa Ka naan boppam bu wërngalu ba.
Waaw, ndeysaan. Ak yéenam yu rëy yi.
Yéenam yu sëq ya.
Ndeysaan.
Waaw.
Barsan neex na nag.
Dafa neex, moo taxoon bëggoon ko indaale.
Waaw.
Wa wajhahu mudawwaru, kanam nga daa kutt mbalu woon, daa roowoon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa huwa moom xamisun asxaru, ku woosoon aw yaram la. Waaw. Fii génn, fii dugg, déedéet, moom dara nooxul. Jëng ngay gis nit ko xam fii daa nuux, fii génn, mu lëng fii def moom daal ni ko Yàlla bindee népp ma.
Fii xaw a mooy fii kii.
Wallaahi.
Mel ni man.
Wa huwa bahiin, ku taar woon la, asmaru. Ab taaram dafa rafetoon.
Muraatilun takallumi.
Waaw.
Ndeysaan.
Ba bëri woon ni muy soppandiku, murattilu takkalumi, ku diiboon ay wax la.
Waaw.
Ay waxam bariwul woon lool bu mel ni say wax.
Waaye ku amoon fasaa la xanaa.
Waaw, fasiixatul kalaam kay moo ko ëppoon ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw. Ne wax na ko fële sax, zaaka rasulu raaxati.
Waaw.
Wa zaaka rabbu wa zaaka zul fasaxati.
Waaw, mu ngoog.
Waaw. Mu ne nag waaye ka annama az-zahabi, daa mel ni daal ndoxum wurus fii xaddihi moo nekk ci lexam ba.
San.
Maanaam boo xoolee lexu yonent bi fii day nes nes yi ni mel ni ndoxum wurus moo ci nekk. Ka annama az-zahabi, daa mel ni moom Sëñ Tuubaa dañ daa mel ni daal ndoxum wurus moo nekk ci lex ba.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lex ban al muhazzabi, ba ñu sellal. Wa kaana sabtul xase bi, ku tàlle woon ay cër la.
Irniinuhu.
Ku tàlle woon ay cër la, nga xam ne kii goo gis fii naan kii tànk yi fii daa vee, daa dëgg,
fii daa lasa, fii daa lasak, fii daa nangam.
Waaw.
Moom cër mi na maam dafa mat sëkk.
Dafa matoon sëkk ba noppi tàlli. Tàlli woon ay cër la. Te ab loxoom fi ne nii fu mu ko bëggoon, bokk na ci ay mboq ji saatam, fu mu ko bëgg yóbbu mën na faa dem. Boo toogoon ba fële, bu la bëggee jox loxo mën na laa jox loxo.
Laa ilaaha illallah.
Te du buuse fi mu toog nag. Bokk na ci ay muxjisaatam, buñ ci àggee léegi, bu ma àggale fii dinaa ci laal. Bala ñu ubbi ligne bi.
Waaw.
Mu ni ku taale woon ay ci xer nii na zu sama mi copp bakkanam ba daa yëkkati ko woon, nuur bakkanam nga.
Waaw, dana temm ca kaw.
Waaw, nuur bakkanam. Kaamilu usnin, ku matoon ay nopp la.
Waaw.
Ay nopp moom amoon na ko. Wala waa ji doon naan nopp day rafetal góor, waaye wax dëgg dëgg man da aw may nopp, xam naa lu tax mu ñaax.
Nopp la xanaa. Ibra Ibrahima di xooli noppam.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaamilu usnin, Sëñ Tuubaa ne ku matoon ay nopp yu mat sëkk la yoroon.
Laa ilaaha illallaah.
Adda ajo, ku jàkkeer la woon, mooy lay ñuul ci bët bi dafa ñuul kukk.
Waaw, lay weex weex tàll.
Waaw.
San.
Wa asnabun, ko amoon ndoxum bañ la.
Waaw.
Sëñ Tuubaa da koy benn benn, ko amoon ndoxum bañ la.
Moo tax ñu ne gis bu moom bu yonent bi waroon am carte d'identité mooy carte d'identité.
Maanaam bu ñu la doon nataal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga bëgg a xam nan la mel te mosoo koo gis te bëgg koo gis ba koo dañ kumpa.
Waaw.
Yoroo gis bu rek am ñu tegtal ne la yent mi ngi ci marché sàngam.
Waaw.
Te nit ñu bëree fa nekk, nga bëgg a xam mooy kan, yorul gis bi di ko liir ba àgg ci moom, boo di nga xam ne mooy kii.
Waaw, maa la ko wax.
Da nga naan ko sepp ci biir nit ñi ko yow mii lay waxal de. Mu fal la ju ko amoon sàkkal Yàlla la.
Ndeysaan. Alfalaj.
Waaw, ko amoon sàkkal Yàlla la.
Sëy.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa askalun, askal mooy rëdd wi nekk ci biir bët. Yàlla ñi mu koy defal bëriwul nag de, moom rek la ko Yàlla defal, war a boog ñi mu ko defal bëriwul de. Diggante lu ñuul ak lu weex la, am na benn rëdd bu xonq bu sew bu fay nekk, buy rafetal bët bi.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ne wa askalun amoon na ko.
Ndeysaan.
Waaye nag ku mënulu muñ muñ ba ku mënoon ko taaru woon la lool, bu reetaanee doo doyal, mubtahiju, ku yéemu woon ci ak reetaan. Te Yonent bi Sëñ Tuubaa ne wal wacc ko may xuma bi kanam gi day dindi njàqare boo xoolee.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Waaye nag bay
Xanaa moom am na kanam yoo xam ne boo leen xoolee loo jàq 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 wala loo kii boo leen xoolee rek bëgg.
Mooy
Sëñ Muntaxa mi, waaw, noonu la ko Yàlla defal.
Noonu laa bëggoon wax.
Fi ne Sëñ Muntaxa loo jaax boo amee njàqare ñëw ci moom wala lu la mën a jaaxal.
Da ngay bég.
Waaw, boo ñëwee jàkkaarloo kanam gi rek bëgg.
Nee na wa huwa akmalul wara.
Ah, xal-xam.
Xalqan.
Sama benn waay Pape Sène, Pape mu ndaw.
xuluqan.
Moom bayit bii la bëgg ne moom saa.
Bayit bi mooy bayitu xasida gi.
Ah.
Ma bayit bi ci topp Ahmadu Naaji.
Waaw.
Wa huwa akmalul wara. Wa huwa moom akmalul wara mooy gën jaa mat ci mbindeef yi xalqan ci bind.
Waaw.
Mbindeef yi moo leen gën a mat bind. Wa xulqan ak ci jikko.
Ndeysaan.
Bind boobu ak jikko ji zahara feeñ nañ ñoom ñaar. Ci ñépp nag xam ni moo leen gën a mat ci bind, moo leen gën a mat ci jikko. Wal mislu moromam.
Waaw.
Lam yuraa def ko gis xattu mukk.
Waaw, mustam.
Wala ñuraati def ko gis fii siyami ca xeet yay ñëw. Ci mboolem nit ñi doo fa gis.
Daa mel ne xanaa boo gee Ahmaduna rek daal di leeral loolu nga doon wax, waaw.
Ahmaduna.
Ah, Ahmaduna de moom.
Sëñ Tuubaa ni mu dugg see daa neex lool. Xam nga dafa egsi ci lam ak lan. Lam baram téere naxu yi dañuy wax ni lam xarfu nafin wa jasmin. Ah.
Waaw, moom lam.
Lay nekk.
Waaw.
Lam, waaw.
Léegi lan nag?
Xam nga lam mooy loo xam day dàq ba pare di jësam, nga xam dàq goo xam ni day commencé fi muy dàq ba pare ba la ciy ñëwaat dootul am.
Waaw.
Xam day commencé ba pare waaye dootul am moom. Day dàq dàq goo xam ne moom du am.
Waaw.
Musta am daal, maanaam commencé foo xam musta am pare continué waat.
Waaw.
Lan nag xarfu nafyinu wa nasbin wastiqbaal.
Te
Yaa ngi dégg? Mooy lan dafay jasam, mooy dafay nasab.
Waaw, wal mislu xattu lan yuraa.
Lan moom foo gis day nasab, mooy lan yuraa.
Waaw.
Loolu mooy nasab, mooy raagañ maas ci kaw, loolu mooy lan day nasab.
Wal mislu xattu lan yuraa.
Duñ mos Boo waxee lan yuri rek du baax, waaye lan yuraa, kon raaga daa war ne ci kaw.
Waaw.
Mooy lan day nasab, loolu mooy nasab. Léegi lam nag mooy lam bu nee lam wal mislu xattu lam Yuraa.
yuraa, waaw.
Léegi nag lam gële li mu waroon a kii mooy lam yur la fay am, waaye walan yuraa mooy bu ñee xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaal, mooy day amul dàq bu noppi nag amul dënmal si, amul dënmal si, mooy du mas a am, maanaam bee du mas a am, bii nag du am, wala ñu raa te du am, te du am, bee xam ne du mas a am, waaye bii nag te du am.
Waaw.
Noonu la ko borom téere naxu yi di jàngale. Ahmadu naa suñu Ahmadu mi, raxmatu naa mooy suñu yërmande, xaamidu naa suñu xaamit mii, neexmatu naa mooy suñu xéewal, kado bi ñu Yàlla jox, mahmudu naa suñu mahmud mii, farxatu naa mooy suñu banoor, suñu mbégte. Tànkat moom wala juudu tab la goo xam ne musir diyam mi gàcceel na waame, tabam gi gàcceel na taw waame ni mu tabee. Moo tax Sëñ Tuubaa ni léegi sëñ Cheikh jikko yaa ngi noonu na alxames bu ñu ñëwee te ci suba gi mën a yeggale jës bi rek ci foofu ñu toll ak sëriñ bi.
Mu mel ni kon toll nañ sax fi ne war a ubbee ligne bi. Bu ko defee mbokk yi daal di mën a def 33 864 77 02. Waaye ñoo ngi siyaar bu baax ñi nga xam ne tam ñooñu doon teewlu ci Facebook bi. Soxna Adama Diop, ndeysaan mi ngi teewlu, macha Allah, sëñ Cheikh Sey Assirou, sëñ Moussa Kalaamu Guèye, sëñ Moussa Kalaamu Guèye ak sëñ Babacar Diouf. Ñoom it ñi ngi teewlu ci Facebook bi. Ak sëñ Mamadou Dem. Ak soxna Ami soppi sopp na bi sëy. Moom da xam naa moom.
Sama mag la.
Waaw, mu ngoog.
Waaw, ñu ngi koy ziar soxna Ami Sey.
bu ko defee Nee na mi ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér.
Sëñ Moussa Diop, sëñ Moussa Gueye Kalam, maa ngi koy ziar, sëñ Modou Dem.
Ma ngoog, ma ngoog.
Ak soxna Ami moom ak kan.
Ak soxna Adama.
Soxna Adama Diop.
Waaw, ma ngoog.
Yaa Seyda, maa ngi koy nuyu.
Ma ngoog, waaw.
Di ko ziare bu baax, di ko jox wàcc waayam.
Ma ngoog.
Bu ko defee teewlu yëpp te commenté ruñ tamit. Ndax ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Jeex na, sëñ Cheikh, sëñ Ibrahima. Bu ko defee nga ubbil nu foofu ligne bi rek, ñu def 33 864 67 02. Tey moom ñu nekkoon ci deuxième phase jës bu bi nga xam ni moom lañ tàmbali woon ci gàmmu gi, mu neex lool. Man na am na ku tàbbi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax kooku?
Waaw, Mouhamed Loum.
Sëñ Mouhamed Loum.
Waaw, ñu ngi ziar.
Ñoo ngi lay ziare, Loum.
Bëggoon nañ waaye bëggati nañ.
Alhamdulilah.
Billaahi, mbégte bu amoon fu mu yem ñu ne yegg nañ ko.
Ak sa.
Waaw, sëñ Cheikh, maa ngi soog a xam ne tey sëy la sant. Pour man li ñuy wax sëñ Cheikh, pour man sëñ Cheikh say rek la ñuy wax. Waaw, ñu ngi koy ñaanal daal. Ñun wax dëgg Yàlla bég nañ ci moom lool. Li ñu metti kay mooy dañoo yorul luñ ko jox rek, mais Yàlla xam na ne suñu xol sedd na trop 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 ci moom. Waaw, wax dëgg Yàlla, li muy wax si suñu turandoo moom dafa mel ni man daal lañ koy wax, ndax man moom lañ ma tuddee directement.
Ak góor waay.
Waaw, sama baaba jaarul feneen, moom la ma tuddee direct. Man maay taawam bu góor, mu tuddee ma ko. Waaw, man moo tax keroog bi nga leeralaatee ne buñ la ko tuddee sa yaram araam na safara, kon man bi ma amee une semaine ci kaw suuf laa texe man, sama waajur yi texe.
Wér na de, wér na de.
Waaw, loolu moom man am naa ko, man ñeewu ma si kenn. Waaw, kon damay jéem a def ni moom rek. Kon moom bu ko Yàlla ne toppewuñ la dara, daa gën a yokk ak jaamu Yàlla ngir sante ko Yàlla. Waaw, man tamit léegi noonu laay def rek ngir sante ko Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, mais yéen moom wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yokk xam-xam bi, yokk wér gi, ba ngeen di man di saxal li saa su ne, ndax jàppale ne li ngeen di wax ni ñun ngeen di bégal, waaye moom si jëm boppam kontaan na si yéen, ndax yu baaxam ku koy wax Yàlla si suñu borom si boppam mooy bég si yow, te Yàlla ku mu bég si yow sax fay moom mu ngi lay xaar.
Alhamdulilah.
Comme li Sall Sall day wax ne njëriñu jëf lu baax nit bu ko defee ñaanal ko bu mu ko teel a xam. Yàlla boo leen teel a xam lu baax li ngeen def, ndax nee na bis bi ngay xamee lu baax li nga doon def mooy bis bi ñu la dugalee si biir bàmmeel. Kon Yàlla ngeen yéex a xam njëriñ li ngeen di def. Waaw, ndax lu baax moom balaa ngay xam ne jëf lu baax moo am solo rek ñu tàbbal la si biir bàmmeel.
Dëgg la.
Bi ngay xamee mbaaxul suñu borom. Kon Yàlla na ngeen yéex a xam li ngeen di def ñu si lu baax. Yàlla na leen Yàlla téyel boppam barki Alxuraan. Waaw, bég nañ lool si yéen wax dëgg Yàlla. Ok, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf. Ay ca ma nga noonu, tey turandoom lañ doon waxtaane, mu bég lool. Wax na dëgg moom, wax dëgg Yàlla. Am na ko tàbbiwaat, sëñ Cheikh jël ko.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëriñ Cheikh Seye.
Waaw.
Sëriñ Cheikh Seck, ñu leen ziar.
Ndeysaan.
Ziar bu baax.
Ndongo la ñu naan Cheikh Seck Grand Yoff.
Ak saa sama turandoo.
Waaw, di leen ziar baax a baax.
Macha Allah.
Tey rafetlu waxtaan bi baax a baax, macha Allah.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, maanaam yéen ci biir gàmmu gi moom. Gës bu yaakaar naa ne comme ni ko sëñ Cheikh Seye waxee ne maanaam ku doon wër yonent bañ na la bañ ba yor jës bi boo jàkkaarloo moom doo ko nattable. Mooy leen te xam naa ne ni ko sëñ Tuubaa di leerale. Nit boo ko gisul mënoonu koo leerale nii la mel.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Waaw, kon ni mu koy misaale nii. Da koo gis moo tax mu misaale ko ne nii la mel te sikk amu ci. Kon nag ñu ngi koy doolee ñaanal bu baax a baax te ñaan suñu moom yokk ay leer, doolee xéewal. Waaye di leen ñaan yéen bu baax a baax, macha Allah, waxtaan wi neex na lool. Sëñ Cheikh Seye moo naa la wax baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf, walaay.
Waaw, moo naa la baax a baax.
Walaay, Yàlla xam na ko.
Waaw, xam nga jamono ñu féetee Tuubaa daanaka rajo duñ ko woon mën a am. Waaw, duñ ko mënoon am ba ñu ñëwee barki démb lañ ñëw nii.
Ndeysaan.
Waaw, non, man daanaka rajo moom ginnaaw heure bi mooy sama wéetal.
Walaay, wax nga dëgg de.
Waaw, Xidmatul Xadim.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Cheikh, ñu ngi leen ziar bu baax, di ziare mboolem waa kër sëñ Mbaye Mbacke ak sëñ Abdoulaat ak sëñ Baye Diop.
Bàcc, waaw.
Ak waaw, maanaam ñëpp ñuy waxtaan bi ak sëñ Cissé. Ñoom it Macha Allah, waaw, Imam Cissé, sëñ Bàcc Ma Samba, ñoom ñëpp daal macha Allah daal.
Imam Cissé. Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci yéen.
Wallaahi.
Di leen gën a ñaanal bu baax a baax rek, suñu borom yokk seen xéwal baax a baax.
Wallaahi.
Di siyaare sama sëriñ boobu génn noonu, ñu ngi koy siyaare moom bu baax.
Wallaahi, ndeysaan.
Sëñ Mohamed moom.
Sëñ Mohamed, wallaahi.
Waaye di siyaare mboolem auditeurs yëpp te bàyyiñu kenn, góor jigéen, mag a ndaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jaayeen jëf.
Jërëjëf. Ay ca mi ngi noonu, sëñ Cheikh.
Macha Allah, ñoo ngi koy sant bu baax a baax moom it wax dëgg Yàlla kuy yàgg woote ci rajo bi la. Am na ko tàbbiwaat, sëñ Cheikh.
Salaamaaleykum. Waaleykum salaam.
Man Amadou Diop.
Sëñ Amidou Diop.
Waaw, sëñ Cheikh.
Ñu ngi lay ziar baax, Diop.
Waaw.
Ñu lay ziar bu baax de.
Walaay ndeysaan, fi la rawee.
Waxtaan wi amati na solo lool. Yal na Yàlla Sëñ Tuubaa may leen gudd fan ak wér. Def Seydina Muhammad. Ngeen di waxtaan ne neex na lool de, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Sëñ Cheikh Seck naa dama laa gis sax, xanaa nga yaa gëj fij mi yo.
Technique.
Ah. Man Amadou Diop, maa ngi toog foofu jaaykat dàll yi.
Waaw, sëñ Diop, maa ngi lay siyaar bu baax, borom fij mi.
Waaw, borom fij mi.
Jërëjëf Diop.
Ana waa kër gi?
Ñi ngi sant bu baax, ana njaayeen ba?
Naka liggéey bi?
Ñi ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Naka njaayeen bi, ñëw na?
Ah, njaayeen bi waaw, ñëw na.
Siyaaral ñu ko bu baax a baax.
Waaw, dina ko dégg.
Jërëjëf Diop.
Jërëjëf waay Seck.
Jërëjëf sëñ Amadou mi ñoo dëkk moom.
Ah waaw,
ndeysaan. Jërëjëf waay, merci.
Jërëjëf. Ndeysaan, ñoo ngi koy siyaar bu baax sëñ Amadou Diop, waaye di siyaar waa marché fij mi. Daa mel ne am na ko tàbbiwaat. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax?
Mouhamed moo ñëwaat.
Ak sa.
Waaw, xam nga jëriñ bi topp si ñun léegi, lu mu doon wax noonu, xam nga dane sëñ bi day lii day wane ne gis na yonent bi. Waaye dama ko si dolli ne gisu ko benn yoon sax, ay yooni yooni yoon la ko, ndax gis benn yoon doo mën a wax loolu yëpp si benn gis-gis. Da ko yàgg a gis, moo tax mu mën a wax si moom loolu noonu yëpp.
Ndeysaan.
Ndax ni mu ko leeralee nii, moom képp moo mas a leeralee nii yonent bi.
Te.
Waaw, moo tax gis ko benn yoon daal, ay yoon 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 la ko gis, ndax moo tax mu xàmmee ko. Mu ngi mel ni ku yor sa doom rek, mën ngaa gëmm sax ne nii ak nii ak nii la mel. Ak loo ko gëj a gis gëj a gis.
Ndeysaan.
Waaw, mu ngi noonu. Loolu day firndeel ne sëñ bi, xam nga da gars yi léeg-léeg da ngay wax ñu naan laan yonent bi ba mu génnee àdduna ba léegi kenn tegaatu ko bët, ak gars yi dañuy wax ji yëpp. Garaaw garaaw lu rek, mais kenn gisaatul yonent bi, wala Jibril ba mu mujjee wàcc si yonent bi ba léegi wàccaatul ci kenn ak yooyu noonu. Genre yi weddi yooyu ko.
Te.
Xam nga ñàkk gàtt xam-xam mëntu wees loolu. Yaakaar nañ ne mayug Yàlla moom daa am fu mu yem. Te Yàlla ak mayam boo ko fa amalee foo yem rek, yow def ngaa xam Yàlla suñu borom. Ndax Yàlla ak manam yemul fenn. Lu ne mën na ko, lu ne loo xalaatul sax Yàlla da koy def. Waxatuma laa nag lu nit di xalaat.
Jërëjëf.
Waaw, mu ngi noonu.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi tubaab bu baax di wàcce. Yow suñ Seex nag, yow xam nga suñ Seex tey day jaar fii nii, yow nga jaar fa des, ndax day neex loolu, ndax bu ne rëyul woon ba ne fa tax nga ne mel ni suñ Seex si loolu comme.
Ndeysaan, mu nga noonu sëñ Mohamed, ñoo ngi koy siyaarewaat bu baax a baax a baax. Bu ko defee 33 864 77 02 rek, ku ko def di nga mën a ànd ak ñun ci liggéey bi incha allah. Ñoo ngi siyaare bu baax sunu mbokk marché yëpp, di ko tàmbalee marché Castor, ñoom sëñ Bàcc Guèye, marché Yaraax, ñoom soxna Ndeye Awa Seck, soxna Ndeye Guèye ak ñoom ñëpp ñoo ngi leen siyaare bu baax. Marché Gueule Tapée ak marché Fij Mic, ñoom sëñ Mboose ak sëñ Amadou Diop moom. Salaamaaleykum.
Cheikh.
Mbacke.
Ñu ngi lay ziare bu wér a wér.
Waa sëñ bi namoon nañ la nag.
Waa ñoo leen gën a namm, barki Serigne Touba. Ay gars yi Ñu noo noos.
Borom Géejawaay. Ah.
Mbër yi gën noo noos. Waaw yow, ñun ñu toog gi amatuñ suñu rajo bi. Xamatuñ si lan la ñuy dox.
Ndeysaan.
Sëñ Cheikh.
Mbacke.
Cheikh bëgg nañ lool tey moom.
Jërëjëf.
Ah, sa beneen Cheikh boobu moom, macha Allah.
Waaw.
Achirou moom tey lim ñu waxtaanal moom. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Seck Yaara, maa ngi lay ziar.
Waaye sëñ Achirou, kontaan nañ, barki Serigne Touba.
Jërëjëf.
Te namoon nañ leen bu baax a baax.
Wallaay ñoo la raw.
Leen ñaanal na ngeen yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin barke Sëñ Touba.
Ngeen xam nga li ngeen di liggéey nii, Yàlla na nga ci daje ngërëmu Serigne Touba.
Amiin amiin amiin.
Ndax bëgg nañ lool si li ngeen ñuy defal.
Ndeysaan.
Waaye murid yi gëj ñu noo noos, waaye léegi ñu ngi noosaat. Bii moom Yàlla na wér, Yàlla na yàgg lool te ànd. Waaye man daal xaw ma te laal na ànd ak mbégte, barki Serigne Touba. Tey moom dañoo bëgg lool.
Ndeysaan.
Mais ñu leen di ñaanal rek ngeen yàgg fii. Ànd ak Baye Ablaye Diop ngeen yàgg fii.
Amiin.
Baye Mbacke yu fay.
Amiin.
Moom waa rajo bi yëpp rek ak murid yi déglu yëpp, Yàlla na ñëpp am jàmm, bari ay xéwal.
Amiin.
Barki Serigne Touba, jërë ngeen jëf.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Mor Seck Touba Guédiawaye. Moom kuñ namoon la ndeysaan, wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy ñaanal baax di ko siyaare sunu waa ji.
Ñu ziar baax sëñ Babacar Diouf mu lay yunu sudóor ak waa daara ji yëpp, maa ngi leen di nuyu. Salaamaaleykum. Daw na génn, dina ñëwaat léegi ci kanam incha allah. Maa ngi koy nuyu, di nuyu waa Pikine yëpp. Waa Guédiawaye, salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Amin, waaleykum salaam.
Sëñ Cheikh Seck.
Mbacke.
Na ngay tey?
Ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Ana seen boobu nga dendal?
Sëñ bi Cheikh Sey mi ngi nii di la dégg.
Seen bi xanaa daa lekk ñeent bu doy. Ah.
Mi ngi lay dégg de.
Ah, waxtaan wi neex na de.
Ak sa.
Neex na lool, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, yéen daal, wax dëgg Yàlla, moom yal na leen suñu borom doolee fay rek.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Wax dëgg Yàlla de, man de rajo bi wax dëgg Yàlla mooy sama wéttal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, maa ngi fii ci Grand Yoff.
Ndeysaan, ana waa Grand Yoff gépp?
Waaw, suñu wax Ndiaga Dia.
Naka waa Grand Yoff?
Waaw, maa ngi ñu ngi sant bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Waaw, maa ngi dégg émission bi saa su ne.
Walaay ndeysaan.
Moom donc mooy sama wéttal de.
Walaay, walaay, dëgg la.
Waaw, damaa defe ni est-ce que laala goo ñebe ji tooy ji.
Ñebbe ju tooy ji.
Ah.
Ah, kon de laala guñ ci.
Ah, sëñ sëy moom
ñebe ju tooy ji foo koy dégg yow?
Ah.
Ban côté nga koy dégg?
Ah, Touba de am na fa moom.
Ah, ñebe ju tooy ji daa woon na ñëw ci rajo bi de.
Ah.
Ñebe ju tooy ji waroon naa ñëw ci rajo bi de.
Ah, war boo ñëwoon sama kër de naa la jox moom.
Ah, kon de danaa ñëw sa kër bu soobee Yàlla.
Waaw, Touba de wax dëgg Yàlla laata may ñëw Dakar moom. Barkeelu naa ci de.
Ak saa.
Waaw, maa ko jiyéen de, waaye wax dëgg Yàlla de barkeelu naa ci de.
Kon de fasaa lañ ci bu baax.
Ah.
Man kon de fasaa lañ ci bu baax a baax.
Ah waaw, naa ci fasaa li ñëw incha allah.
Incha allah.
Waaw, tey nii daal xam naa moom ba ñu kii noonu xam naa moom ba ñu jégal ma ko rek.
Incha allah.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Waa kay.
Ay ca ma nga noonu. Xam naa ku naweti woon la bay doog a ñëw rek. Xam nga dañoo baax.
Nawet baa neex.
Waaw.
Tubaarkàlla.
Ibrahima, yow mos nga ci ñebe toojee.
Ay ca am na keneen ko dugg ci biir.
Sëñ Cheikh jël ko.
Bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëriñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziyaar ba kooku.
Soxna Roqee Fay.
Soxna Roqee Fay.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla may leen gudd fan ak wér gu yaram, ni nga seddalee suñu xol yi te yal na leen ko Yàlla fay. Dem ba tey suñu xol yi daa sedd. Amuñu sax luñu war a wax na xol yu tooy.
Ndeysaan.
Yal na leen Yàlla fay seen xol si raxas gi ngeen di raxas suñu xol yi.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Ah, kii de ndeysaan daal.
Est-ce que est-ce que est-ce que est-ce que est-ce que est-ce que kéemaan la.
Daana laal nañ sax.
Ah, tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Soxna Roqee, mu mel ne am na ko toppaat ci ginnaawam, sëñ Cheikh. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Cheikh, ñu ngi leen di ziar bu baax ah.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Ñu ngi rafetlu émission bi bu baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di leen ñaanal ci weer wi ñu nekk, Yàlla na Sëriñ Tuubaa taxaw bu wér a wér.
Amiin, amiin.
Sëriñ Tuubaa.
Gën a yokk xam-xam bi.
Amiin.
Gën a yokk kàttan bi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Man de dafa am benn xasida gu ma bëggoon ngeen indil ma si ay leeral rek. Muy xasida Xaatimatu Munaajaat. Xasida googu daal bëgg naa daal ngeen ñu si ay leeral bu baax a baax.
Incha allah.
Ñu ngi koy sàkku bu baax a baax, jërëjëf.
Incha allah, incha allah. Sëñ Cheikh mi ngi lay dégg, xam naa xëy na loolu moom dañ koy wutal bis xanaa.
Incha allah.
Incha allah.
Dinañ ci mas a ñëw bu soow Yàlla. Tubaarkàlla, daa mel am na keneen ku yënguwaat. Salaamaaleykum. Waaw. Yokkal kàddu gi rek. Yal na Yàlla nangu ziar. Est-ce que bu fekkee da ngaa takk ay écouteur nga génne ko?
Sëñ bi.
Waa kay.
Waaw, ñu ngi ziar bi wér, sëñ Cheikh.
Ñu ngi ziar bu baax, kooku.
Waaw, man la sëñ Xaadim jardinier Sëriñ Touba Masaalikul Jinaan.
Waaw, sëñ Xaadim mi ñëwoon démb.
Ndeysaan.
Waaw, bëgg na lool.
Démb mayoon na sëñ Mbay Mbàkke ay garab.
Ah.
Waaw, Waaw, mais waaw, sëñ Mbay moom démb dama koo gisul.
garab yi ñuy jëmbat. Démb ñëw na fa de, fa la defee émission ba de.
Ah, est-ce que xam naa kon daa fekk ma wàcc.
Waaw, xam naa daa fekk nga wàcc rek, waaye démb moom ñëw na fa.
Waaw, joxoon naa ko sama numéro, su ñëwee nag mu woo ma.
Xam naa di ngeen déggante incha allah.
Ndeysaan.
Waaw, bëggati nañ de sëñ Cheikh Sey.
Walaay ndeysaan, sëñ Xaadim.
Waaw, sëñ Cheikh Sey Seydina.
Alhamdulilah.
Waaye te yoral naa la ay garab de, bis boo ñëwee jumaa ja Masaalikul incha allah.
Incha allah.
Waaw, bëggati nañ de, suñ xol tooy na de leen na Sëriñ Tuuba.
Walaay, noo gën a bëgg.
Waaw, damaa ne si jardin yi ni moom suñ rajo rek laay déglu. Jëw ni Yàlla na fi yàgg loolu ànd ak wér.
Walaay mat naa ñaanal de, mat naa ñaanal de.
Waaw, leen na Sëriñ Tuuba si jardin yi laa nekk nii daal, ni mi nodd ma ne xaar ba nodd ba noppi daal ma sama soog a woote.
Walaay ndeysaan, jërëjëf sëñ Xaadim.
Waaw, bëggati nañ bu wér a wér sëñ
Bëgg nañ bu baax a baax.
Waaw, Yàlla na sëñ bi defal lépp incha allah.
Incha allah rabbi.
Waaw, yàgg bi te wér.
Amin.
Amin, amin, amin.
Barke sëñ, waaw, sëñ Cheikh Seck.
Mbacke.
Waaw, bëgg na yow tamit maa yoral ay garab de.
Jeena.
Waaw, bëggee noonu xam naa rek soo nuyu ma sëñ Mbay soo ko gisee incha allah.
Dana ko dégg bu soob Yàlla.
Waaw, jaay waay bi yéen jàmm ak salaam. Bëgg nañ bu wér a wér waay.
Amiin. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Xaadim. Waaw, moom moo Masalik. Garab ya fa ne moo koy saytu.
Ndeysaan, tubaarkàlla.
Moo ko fa
Ay ca mi ngi noonu sëñ Xaadim, jërëjëf borom Masalik. Am na ko topp ci ginnaawam, sëñ Cheikh jël ko.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Allo.
Waaw, ñoo ngi lay dégg bu baax.
Sëñ Cheikh, maa lay ziar.
Ñoo ngi delloo siyaar bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm baax.
Ñoo ngi sant ko tedd gi.
Yàlla na ko suñu borom yokk barke Serigne Touba.
Amiin ñu bokk ko ndeysaan.
Kii Assane Ngom la Touba Passé Unité 4.
Ak saa sëñ Assane Ngom.
Waaw, ñu leen di siyaar bu wér a wér a wér.
Jërëjëf Ngom.
Jërëjëf Baye Assane.
Waxtaan wi am na solo.
Ak saa.
Taw feexe na.
Jërëjëf Ngom.
Waaw, yàlla na yàlla fayal Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te suñu Cheikh Sey moomu. Yàlla na ko yàlla defal ngërëm Serigne Touba.
Amiin barke Sëñ Tuubaa, amiin.
Ci barke Cheikh Ahmadou Bamba.
Amiin waay.
Ah, sama waay la de, wóor na Serigne Touba.
Loolu moom dëgg la moom.
Te moom mu xam na ko sax.
Dëgg la de, dëgg la de.
Léegi day def émission ba mu àgg envoyé mu yëpp ci barke Cheikhul Khadim.
Ndeysaan wallaay.
Xam nga loolu moom ku la yëg rek moo ko mën.
Yàlla xam na loolu.
Kon nag yàlla na ko yàlla fay aw yiw.
Amiin amiin barke Sëñ Tuubaa.
Saa iran baatin ci barkem Jol Màkk.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, bég nañ ci rajo bi, wax dëgg yàlla gëj nañ ci, bég nañ ci rajo bi, bég nañ ci émission bi, bég nañ ci yëpp.
Ndeysaan.
Waaw, yéen a ngi liggéey Sëñ Tuubaa bu baax, yàlla na leen yàlla fay ay yiw.
Amiin amiin yaa rabbi.
Waaw, man moom wax dëgg yàlla ñaar rajo laa am, muy Lamp Fall ak Touba TV.
Ndeysaan.
Ndeysaan wa góor.
Waaw, kon nag yàlla na leen yàlla defal ngërëm Serigne Touba yéen ñëpp.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Barkem Jol Màkk.
Macha Allah.
Amiin.
Tawfeex ak taysiir yàlla na leen ko yàlla defal te boole ñu.
Ayca ayca sëñ Assane Ngom.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Ngom, jërëjëf. Sëñ Assane ku baax la. Dañuy déggante lu bari ndeysaan.
Ah ndeysaan.
Yàlla na yàlla defal ko jàmm, defal ko tawfeex. Am na ko topp ci ginnaaw sëñ Assane. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Amiin wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Cheikh, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax Siise Siise ngaari lam toore buuru Gédé.
Sëñ Cheikh Seck.
Mbàkke.
Cheikh Seydi dañ ko diggi garab di ko ñebbe, mu ni ñebbe ji moom nañ ko indi ci rajo bi. Garab yi daal waxu ci dara, waaye ñebbe ji daal.
Ah.
Nee na la ñëw ci rajo bi rek.
Ah voilà, dama ni Baye Cheikh Ndaw bu duggul imaam dina dugg, man métti moom man xam naa ne kenn dina dugg.
Ñebbe ji daal xam naa ni.
Ah.
Ah, war naa ñëw ñu xool ni ñu def xaw imam.
Mbaa nga fekk ko.
Ginnaaw dañoo war a gàmmu alxames.
Waa garab nag ni mu baaxee, garab xaadim garab moom xam naa ne xaadim garab kay wax dëgg yàlla.
Ah.
War ngeen wax ci garabam yi.
Garab yi xanaa suñu xaadim daa kéemaane.
Kéemaan la de.
Kéemaane la de.
Kéemaan la de.
Waaw.
Daa baax rek.
Waaw ndeysaan.
Waaye ñebbe ji am na solo de.
Directeur bu baax.
Jërëjëf jërëjëf Cissé.
Di siyaar Alaaji Mbàkke yi, di ko ñaanal tawfiix ak taysiir.
Amiin barki Sëñ Tuubaa.
Di ñaanal mboolem auditeur Océan.
Ndeysaan.
Tawfiix ak taysiir.
Amiin.
Sëñ Cheikh, xam naa sa taalibe ba kontaan na Ndey Diouf.
Waaw waaw waaw, loolu moom am na.
Moom xam naa daa duggagul rek waaye kontaan na.
Moom man rek lay topp.
Yow rek lay topp.
Waaw waaw.
Naa ko wax mu wutal la ñebbe bu tooy.
Waaw waaw, surtout loolu moom du ma ko bañ. Alxames dañuy gàmm, alxames nag foo waaye mën a nekk.
Ah.
Loo yor na nga ko indi fii.
Wuyu ma imam. Ma ne.
Ah.
Alxames moom am na añ bu ñuy waaj boo xam ne daal.
Ah.
Sëñ Ablaye moom ubbi na bunt bi. Xam sëñ Ablaye daa garaaw nag moom.
Waaw.
Waaw, ubbi na bunt bi, jox na kayitu mag yoo xam ne daal nee na nan ko tàmbalee bu ko defee.
Ni la joxal ma ko imam Cissé.
Waaw.
Dégguñu ci sa tur de, dégguma ci sa tur de moom. Saw tur de dégguma ko ci.
Déggoo ko ci.
Déedéet.
Tey noppa neexul rek laajaat ko.
Nee na daal nañ waaj gàmm goo xam ne alxames.
Ah.
Studio bi daa war a neex te niin bat.
En tout cas daal xam naa bu ñu xëyee moom danañu gàmm bu soobee yàlla.
Waaw, studio bi de moom.
Danañu gàmm de.
Maam Cheikh Ibrahima Fall daal.
Waaw.
War nañ fee gàmm moom gàmm gu xumb.
Ah, yow daal invité nañ la alxames moom imam. Alxames moom faaw nga teel a xëy ñëw rek bala ñuy dem ñaar rakk ya.
Fu waaye mën a nekk daal na nga waaj.
Incha allah.
Te ñun sax gàmm googu day alaa daw mi ndax moo tombeek bisu ñaar rakk géej gi.
Est-ce que
Rakkaay géej gi.
Waaw.
Loolu moom day alaa daw mi.
Daa mel ni madame Sey moom dana defar ginaar yu baax xam naa ne moom.
Bu yeboo ñu waaj daal.
Yooyu de moom xam nga ko moom.
Ah.
Fi ni daal bu yeboo nu waaj.
Ay ca nañ ko waajal kon.
Incha allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh, kontaan nañu sëñ Cheikh Seck,
Jërëjëf imam Cissé, jërëjëf ndeysaan.
Asiou.
Ndeysaan, jërëjëf Cissé.
Waaw, lii de daa mel ne xidmatu Cheikhul Khadim rek ku ko am. Sunu baay yu tedd yi nga xam ne ñoo nekk ak ñun ci rajo bi. Bi biggee émission bi saa su ne muy Baye Cheikh Ndaw ak Imam Cissé mii nga xam ni ñooy sunu kilifa ci rajo bi. Ñoom ñuy teewlu émission bi lañ te bëgg ko lool.
Imaam ku yàlla baaxal.
Waaw, dañoo baax lool ndeysaan.
Bari xam-xam ba noppi ba baax lool, bëgg lu baax.
Woyof lool.
Te it oyof lool nag. Dëgg yàlla boo ko gisee rek, boo ko fekkee ci jataayam da ngay xam ni ku bëgg lu baax ngi nii te ku yéene ñëpp jàmm la, waaye nag taalibe Sëñ Tuubaa la.
Waaw, daa mel ni bu jëlee kenn rek mën a Ndeysaan.
bëgg Sëñ Tuubaa lool. Moom imaam yàlla xam na ko.
Ay ca.
Alaaji Xaadim Mbàkke conférencier moo doon sëriñam.
Te kooku mu nekk sab sëriñ di sa àndandoo foo jaar bëgg Sëñ Tuubaa.
Kooku moom kenn
mënoon a waxtaan lool te léppam mu teg ko ci sunna.
Cheikh Ahmad Bamba.
Wallaay ndeysaan.
Ni mu ko daa waxee ne moom doon ko mënoon.
Cheikh Ahmad
Bamba. Jàmbaar la. Yal na Yàlla yokk leeram.
Yal na Yàlla yokk leeram.
Danaa ànd ak sama baay nag, Baay Ndiasse Ndiaye.
Wallaay.
Sama rakki baay.
Baay Ndiasse ku déggum njàng.
Waaw, Astu Mbay mu jur Ndiasse Ndiaye. Ak Xadi Mbay mu jur sama baay ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Ñoom ak Mbay doon na Mbay mi way ci kër Cheikh Ahmad Tidiane.
Baay
Alaaji Malick, Baay dut kenn.
Ñoom Malick.
Ñoo bokk benn baay. Baay Mbay doon de sama maam la. Su ne dut kenn mii sama baay ba. Moo tax gis nga Sénégal lu neex la ñoom.
Waaw.
Waaw, danoo bokk luñ mënta séddoo.
Ayca 33
864 77 02. Daa mel ni bu nu amee kenn rek daal di mën a yëkkati jotaay bi. Bu ko defee ndax mbokk yi nga xam ne ñoo ci war a toppaat ci ginnaaw. Ñoom it ñu ngi, waaye ñoo ngi sant bu baax ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci Facebook bi. Ndax ñoom it wax dëgg Yàlla ñu am solo la ci liggéey bi. Rawatina ñi nekk Europe, ñoom soxna Madaan ak am na keroog ku fi woote, sëñ Alaaji Mbay di suñu rakk nekk Arabie Saoudite la woote direct. Dugg ci émission bi ak sëñ Cheikh Ndiaye France ak ñu baree bare waa États-Unis yeeg yooyu. Sëñ Moustapha Diagne. Moom sax fan yi mi ngi Touba. Woo na ma barki démb rek ñu waxtaan lu yàgg, mu jógee na États-Unis ñëwoon màggal si. Ndeysaan bég lool ci émission yi, waaye bég ci rajo bi lool. Moom it ñoo ngi koy ñaanal baax a baax a baax. Kon daa mel ni sëñ Cheikh, xam naa daa mel ni nañu yëkkati jotaay bi rek incha allah.
Waaw, ñu ngi tuub baax, di jégaluwaat ñëpp, di santaat ñëpp baax a baax, di ñaan suñu borom defal ñu jàmm ak tawféex taysir.
Amiin.
Alxamis ak jàmm incha allah dañ fi teewaat gàmmu gi.
Incha allah.
Ñoo ngi ciy invité ñëpp. Waaw, ñu daal bëgg.
Ndeye Maguette Fall daal la ñu invité wut.
Ah, moom nag day ñëw nag, xam nga moom. Xam nga moom daa war a ñëw.
Ah ay waaw.
Ndax Ndeye Maguette.
Waaw, moom sax Boo ko invité wut sax chauffeur yi du ñëw, te chauffeur si bëgg naa ñu ñëw ci gàmmu gi.
aw pàcc la ci woo xam. Ñu ñëw bu baax.
Waaw, ñu ñëw.
Ñëw ñu yónnee.
Waaw, bu ñëwul it nañ yónnee.
Nañ yónnee.
Te mu bañ a jaar ci Ndeye Maguette.
Ah, bu fi jaaree de moom doo ci jot. Baax na lool, Ndeye Maguette baax na de, waaye du transféré de.
Ah.
Naan day transféré.
Te gàmm gi dañoo war a transféré.
Gàmm gi dañoo di transféré. Numéro yi xam ngeen ko. Jaar leen ci Seex te bañ a jaar ci Ndey. Ndey moom tabarkàlla. Ndey kay fi ni nii. Bu ko defee noonu ciy invité Fatou Gueye.
Waaw, waaye daa mën a lekk.
Borom bëgg tey bëggle.
Daa mën a lekk de moom.
Waaw, moom di kéemaan la.
Ab géyeen la.
Te buy ñëw day indaale nab yi moom.
Ah.
Ak lu ndaw la muy àndal. Ñu ngi ciy invité ñëpp. Imam Moustapha Cissé, sëñ Cheikh Ndaw Baye Fall.
Waaw, nañ ñëw ci añ bi.
Daalu ndongo yi ñun ñëpp na ngeen ñëw ci añ bi incha allah jeudi ak jàmm bu soobee Yàlla.
Incha allah. Ibrahima, yow da ngay woor alxames xanaa?
Def spécial gàmm.
Alxames da ngay woor.
Ba ci topp, waaw.
Nga ni?
Ibrahima ne ba ci topp.
Du da ngay xaar ba weeru koor? Ah Ibrahima, te nga woor alxames rek. Wala ginaar yi ñu tudde tax.
Maa ngi leen jox dig daje ba alxames ak jàmm incha allah.
Incha allah. Jërëjëf sëñ Cheikh Sey Assirou, wax dëgg Yàlla tey waxtaan wu am solo bi nga xam ne baaxee nga ni ko ci jës bu bi nga xam ni wax dëgg Yàlla boobu ba léegi ñoo ngi ci mu ñuy seral xol lool. Yàlla ñaan Yàlla tey sax moom xam naa ni jës bu da nga cee as rek, waaye siira daal moom tey moom tubarkal la. Siira moom tey li nga ci laal tubarkal la. Yàlla na Yàlla yokk la te defal la jàmm, sàmm la bu baax ci barke sëñ Touba. Waaye di sant bu baax sëñ Ibrahima Diop moom sëñ Mbàkke Madina mi nga xam ne moom lañ nekkaloon ci xarala gi, ak sëñ Massamba, di wax ni suba danañ ànd ak sëñ Abdou Lahad Diop Xabbaan incha allah. Kon ñoo ngi leen di jox dig daje suba ak jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.